Iman mooy théologie bi, maanaam explication wu théologique bi. Mu ne islam mooy jurisprudence boobu ñu doon wax ci ñeenti école yooyu. Mu ne ihsaan, excellence bi, moom mooy soufisme, mooy sufiyanke yi ñu nekkee di def ak tarixa yi wala turuux yi, ci yooyu la ñu génnee. Donc jurisprudence mi ngi jóge ci soumission, foi mi ngi jóge ci théologie, wala théologie mi ngi jóge ci foi, ak ay école am aussi, ay jàngaleem. Soufisme, tarixa yi ñu ngi jóge ci soufisme, soufisme jóge ci excellence, excellence jóge ci ihsaan, waa mooy wala mooy ihsaan en arabe, subhanallah.
Au niveau ihsan, maîtrise vraiment bien les deux précédentes. Ça ne peut être autrement. Et jusqu'à l'avènement du wahhabisme, les autorités spirituelles, les guides, les pôles de l'islam sont en grande majorité soufis. Le wahhabisme sort de ces trois domaines. Il critique les interprétations du dogme par les écoles théologiques et ont une grande tendance à l'anthropomorphisme. Ils relativisent, voire condamnent les quatre écoles juridiques en se présentant comme la seule valable. Et ils ont une détestation du soufisme qu'ils véhiculent dans leur doctrine. Donc on a les trois fondamentaux de l'islam depuis 1200 ans qui sont balayés d'un coup.
Wahhabisme moom dafa ñëw, yii nii yëpp mu dàq leen. Dafa dàq islam, dafa dàq iman, dafa dàq ihsaan. Li ci gën a garaaw mooy soufisme, pour mu nekk foog nga mokkal, nga xam, nga jàngat, nga settantal, nga assimiler, maanaam nga am compréhension bu jéggi dayoo ci islam ak iman. Pour nga nekk suufi bu qualifié, bu am xam-xam, foog nga mokkal yii nii. Moom nag wahhabisme dafa ñëw nangulul ñi, waaye li ci gën a garaaw mooy dafa ñëw indi ñàngal, soxor, bon, jéppi, bañ ñan suufi yi, ñëw xeex leen ba pare dàq maanaam xam-xam yi nga xam ni moom la ñu tasaare ci monde bi depuis 1300 ans ci science u islam. Daf leen ñëw dàq. Moom ñëw taxawal di ñëw di critiquer borom xam-xam yi nga xam ne ñoo teg seeni école, mooy ñeenti école yi. Dafa ñëw dàq ñoom ñëpp seen xam-xam, ba tax na ñoom lii ñu yor, li ñu yor, ñoom dañu jàpp ni mooy dëgg, te loolu rek kay dëgg. Waaw, dëgg mënul nekk ñaar, benn la, te ñoom ñoo yor dëgg bi, benn boobu noonu.
Quand l'Arabie est vraiment conquise en 1925 par les Saouds, le wahhabisme est normalisé par le double impact du politique rendu puissant par le pétrodollar et religieux par le wahhabisme développé par les gens du cheikh qui travaillent à démontrer que le wahhabisme n'est pas une innovation, mais bien l'islam des salafs, c'est-à-dire des premières générations de l'islam.
Donc fii, fait intéressant, ba famille Saoud moomee, arabe yëpp dañoo def lu am solo, maanaam dañoo am xaalis. Xaalis bi fa la jóge? Ci pétrole bi. Ñu injecté xaalis bu dul jeex ci doctrine, maanaam ci pas-pasu wahhabisme, di gëmloo nit ñi ni wahhabisme moom mooy diine islam pur bi, waaye moom mooy cosaanu diine islam, moom mooy diine islam bi nga xam ni salafu saalix yi moom la ñu jàngale. D'ailleurs terme boobu dañ koy utiliser souvent. Bu ma waxee wax boobu rek, benn nit laay xalaat, muy Ismaïla Diallo. Ñun suñu diine mooy diine wu salafu saalix yi. Voilà, donc diine boobu noonu du salafu saalix, diine boobu mooy le wahhabisme. Mais ñoom dañuy bañ terme bi, te pourtant boo duggee seen téere, ñoom ñoo tuddee seen bopp ay wahhabiste.
Cet effort de rattachement abscon va prendre le nom de salafisme. Et pour y arriver, le royaume wahhabite va étendre sa propagande. Le financement des fondations religieuses dans le monde, ainsi que la publication d'ouvrages en plusieurs langues. La diffusion du wahhabisme aux pèlerins qui se rendent à la Mecque et Médine viennent systématiquement avec des livrets. La création d'universités copiées sur le modèle d'Al-Azhar en Égypte et qui va former à la chaîne des imams wahhabites qui vont être déversés sur tout le monde musulman, accélérant sa wahhabisation. Il faut vraiment insister là-dessus. Dans l'Arabie centrale, avant l'avènement du wahhabisme, il n'y a pas de trace de ilm, de connaissance religieuse forte. Il n'y a pas de filiation intellectuelle dans le Najd. La tradition de jurisprudence hanbalite se trouve en partie Dans l'actuelle Syrie et en partie dans l'actuel Irak. Mohammed ibn Abdel Wahhab n'est pas un savant et dans la région, aucun des quelques petits chouyours ne sont des références.
Un fait très intéressant. Donc wahhabite yi, ñoom dañuy def seen kéemtalaay kàttan pour def li ñuy wax propagande, la propagande religieuse. D'ailleurs loolu en fait moo tax ma ne leen plus ça va, plus may gën a comprendre bindu Cheikh Anta Diop yi. Cheikh Anta Diop kon moom si jamonoom lii la gisoon, maanaam bu ñëwoon taxaw mu ne ainsi donc l'occidentalisation ou comment ça s'appelle, l'orientalisation de l'Afrique sera fait de comment ça s'appelle, ah, j'ai gëj naa lire, ah. Je parlais de tête, xaaral ma génne téere bi comme ça ma lire leen passage bi, parce que passage bii nii, Cheikh Anta Diop finalement c'est lui qui avait raison, parce que boo ñëwee taxaw yow nga ne lépp lu xew ci dëkk du lu baax, lu bon la, et que arabe yi ñoo yor lu baax, maanaam yow da nga nekk nit bu aliéné, nit boo xam ni ku aliéné nga. Cheikh Anta Diop si nu mu tudd Alerte sous les tropiques à la page 122, loolu lay wax, mu ne donc ainsi donc l'occidentalisation ou l'orientalisation définitive de l'Afrique est liée au succès des uns ou des autres. Il est raisonnable de penser qu'un gouvernement, lu tax mu doon wax lii pour lan? Parce que wahhabite mooy ki nga xam ni ab nit ku ñuul la di jàppee boppam naar, maanaam koo xam ni moom dëgg-dëgg dafa aliéné culturellement, maanaam dafa jàppee boppam ab naar. Naar yi nag ñoom dañoo def seen kéemtalaay kàttan di def lii Cheikh Anta Diop tuddee fii nii, mooy page 122, mu ne les chrétiens musulmans ont une liturgie, sont organisés et peuvent faire de la propagande religieuse. Jullit yi ak yéeféer yi, maanaam jullit yi ak chrétiens yi, pas yéeféer, baal leen ma, jullit yi ak chrétiens yi dañoo am organisation, am cëslaay nu ñuy jaamoo seen Yàlla, ba tax na dañu am benn organisation seen biir, mën a def propagande religieuse, maanaam génnee xaalis bu bëri dem taxawal ay juma yoo xam ni bokkul dara ak diine islam. Li may wax ni critique ma diine islam, wahhabisme laay waxal. Man jàpp naa ne Cheikh Anta Diop fii nii wahhabite lay waxal, wahhabisme yi wala wahhabite yi wala les xaw ma nan lañ koy waxee, am na beneen terme, les salafistes, ñooñu la ñuy lay waxal ci téere bi. Kon ñoom ñoo am xaalis bi nga xam ni moo leen di permettre ñu def propagande religieuse, dem di tabax ay juma, ay jàkka, ay université. Pour lan? Pour propager, maanaam tasay ta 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 tas seen xam-xam, tas xam-xamu wahhabite. Gaynde, boo fi ubbee sa micro di ma dagg, da ngay wàcc de. Ñëpp ne tekk di ma déglu boobu léegi, yaa ngi laaj sa micro fu mu nekk. Tëjal micro bi nga xaar ba ma jox la parole. Merci. Donc wahhabite moom la Cheikh Anta Diop doon attaqué ci ay téereem et non pas la religion musulmane directement, ndax Cheikh Anta Diop ci boppam jullit la woon et murid la woon. Te murid nag, wax dëgg Yàlla, boo ko génnee ci diine, loolu mënul nekk. Maanaam mënoo ne murid la waaye du ma jullit, loolu c'est pas possible. Da ngay nekk murid kay, nekk jullit par force, doole mbaam, ndax amul benn xasaayit boo xam ne doo ci, boo koy jàng doo ci yëkkati baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu tudd, amul benn xasaayit bu commencé bismi Bamba, bismillahi rahmaani rahim la ñu commencé. Xasaayit yëpp nag, xasaayit yëpp noonu la ñu commencé, bismillahi rahmaani rahim. Commencé wul bismi xaadimu rasul wala bismi Bamba Touba, déedéet, commencé wul noonu. Donc téere bii nii day, le fait que may def ay recherche ci wahhabisme day tax ma gën a comprendre lecture Cheikh Anta Diop ci jamonoom. Moo tax c'est très important booy lire ab scientifique, historien, nga lire ko ci jamonoom, parce que boo ko liiree ci seen jamono da ngay réer, doo comprendre li muy wax. Faut absolument que, moo tax may def effort bi may def, maanaam may jënd ay téere di ko lire en live. Pour lan may def loolu? Parce que nit ñi mën a comprendre peut-être man li ma comprendre, voilà, ñu bañ a taxaw juste seen compréhension. Man nag duma kenn, waaye am naa benn compréhension boo xam ni bu ma ñëwee taxaw, bu ma ko expliquer, peut-être que dina yomb ci nit ñi nga xam ne ñoo lire même livre bi, ñu ma am compréhension boobu. Mais aussi ñii di yëg ci panel bi, ñoo xam ni yeneen nit la yoo xam ni ñoom lire nañu téere bi balaa man ma koy jënd ak di ko lire. Ñooñu am nañu compréhension lecture ci téere bi, ñoom tamit mun nañu indi seen compréhension, ñëw expliquer lu ñu ci jàngat. Loolu moo ëpp solo ci xam-xam, maanaam noonu la ñuy Amee xam-xam, doo ñëw taxaw rek lire, comprendre ne man li ma comprendre mooy dëgg, keneen ku comprendre leneen nekkoo ci dëgg. Loolu boo ko defee mooy yow t'es le dernier des connards, maanaam amoo benn xam-xam. Donc plus ça va, plus may gën a comprendre téere Cheikh Anta Diop yi, may gën a comprendre Cheikh Anta Diop ñan la doon xeexal. Ñi nga xam ni mooy les wahhabites, dañu bëggoon assimiler le monde entier, jël seen pas-pas, jàppee ko ab cosaan, bëgg ko forcer nit ñi ne lii mooy cosaanu diine islam. Te diine islam nag, wax dëgg Yàlla, yemul ci ay bàyyi sa karaw, fuddan ko, sol tubéy bu gàtt, di wax ay subhanallah à outrance, di woowee ñëpp axi, alors que mun nga ko woowee frère, parce que ñun ay colonisateur dañu coloniser ci làkk boobu. Mais mun nga ko woowee sama mag wala sama rakk, ndax am nañu terme boobu ci suñu làkk. Waaye justement aliénation culturelle boobu noonu moo lay permettre ngay wax axi saxiix, axi fillah, je t'aime fillah, ay subhanallah yu dul jeex, ay doo comprendre daal. Alors que diine islam du loolu. Maanaam diine islam, ba Jibril alayhi salaam ñëwee taxaw, ñëw sukk ci oomu yonent Yàlla Muhammad, laaju ko karaw bu gudd ak fuddën, laaju ko subhanallah, laaju ko axi saxiix, laaju ko je t'aime fillah. Maanaam yooyu noonu yëpp laaju ñu ko. Lan lañ ko laaj? Iman, ihsan ak lan? Ak islam. Ñett yooyu lañ ko laaj. Léegi nag yow mënoo nekk ci loolu ba pare ñu ne la yow doo jullit. Au nom de quoi? Parce que te en plus yow mii di wax ni kii du jullit, amoo xam-xam, Yàlla yónniw la, sa baay du borom xam-xam, Yàlla yónniw ko, mais yow du haut de ta grandeur mesure nga ni yow yaa ëpp xam-xam ñëpp comme sa sëriñ, et que par extension képp ku nangulul, képp ku la nangulul, kooku du jullit. Mais déedéet, du noonu. Maanaam ci point yëpp, maanaam ci yëpp situation ci monde bi, da ngay am point de divergence. Ba ci lu gën a ñàkk fayda ci monde bi, football par exemple, da ngay am ay point de divergence, da ngay am yoo xam ni bokkul, maanaam seen xalaat bokkul ci même situation de jeu bi. Da ngay am, du football kese, mais ci lépp, ci làmb suñu dëkk par exemple, tradition sénégalaise, la lutte, ci làmb da ngay am ay plusieurs ñoo xam ni maanaam dañuy wax, dañ leen di wax ay experts de la lutte. Fadam tout moo ci gën a siw, mais moom day ñëw indi xam-xamam, maanaam xelam mu sell. Keneen ci plateau bi day ñëw ne ko: "Fadam, d'accord ma ak yow lii la." Mais est-ce que day tax mu ne ko yow xamoo dara ci làmb, yow waroo wax ci làmb? Déedéet. Mais loolu mooy tax nit ñi mën a seen xel màcc, ñu gën a bëgg làmb. Loolu nag mooy propagande. Te ñii nag seen xaalis bi nga xam ne ci pétrole bi lañ ko jëlee, ñoom loolu lañ ko, loolu noonu la ñu taxawee ci monde bi. Dañuy def propagande, dañuy def settantal, di waxtaanee seen idéologie, maanaam seen pas-pas boobu noonu mooy doctrine bi. Ba tax na ku leen dégg da ngay foog ni diine islam kon cosaanam mooy lii, mooy lii, mooy diine islam. Ndekete yoo ay fenu neen la. Mais vu que dañu am puissance financière, dañu am doolewu xaalis, mën nañ ko def, mën nañu wër monde bi, dugg biir Sénégal, financer fa ay Sénégalais yoo xam ni ba ñuy jàng xam-xam, ay sëriñ ñoo leen fay, ñoo leen fayal ñu dem jàngi xam-xam. Ku ci mel ni docteur Lo, maanaam ci kër sëriñ bi la jóge, ñu jàngal ko, mu jox ko xaalis, mu génn dëkk bi dem jàngi, ñëw trahir littéralement civilisation wu dëkk bi. Maanaam du histoire kese, du ay mag kese la, dafa trahir civilisation wu Sénégal. Sénégal munoo wax ni Sénégal la te boole woo ci Ahmadou Bamba, munoo wax ni Sénégal la te boole woo ci Alaaji Malik, munoo waxtaan ci Sénégal te boole woo ci Baye Niass. Munul ne, munul ne, parce que ñooñu ñoo ŋànk, ñoom ñoo ŋànk maanaam histoire u Sénégal. Dafa mel ni tey nga dugg ci histoire France, munoo wax ci histoire France te boole woo ci seeni borom xam-xam, te bëri nañu borom xam-xam yi. Donc c'est exactement la même chose ci suñu dëkk ñun. Donc ñii ni dañoo trahir suñu civilisation à part entière, du début jusqu'à la fin. Au nom de quoi? Parce que ñoom nee nañu dañoo dox ba gis sunna, dañoo gis sunna, dañoo gis sunna, ba tax na mun nañu toog di waxtaanee nu mu leen neexee. Saa man, Yàlla xam na ni bon, du ma la sax tontu parce que lii nii moom c'est réducteur. Bon, ma continuer vidéo bi vraiment lay mu jeexam.
Comme je l'ai expliqué au début de l'entretien, il faut voyager et se retrouver au pied de maîtres de longues années. Et par l'ijaza, la permission d'enseigner, perpétuer le sanad, c'est-à-dire la chaîne de transmission qui seule accorde une légitimité aux savants.
L'unique bagage assumé d'Ibn Abdel Wahhab, ce n'est que le duo d'ouvrages d'Ibn Taymiyyah et de son élève Al-Qayyim. Quand les Saouds prendront le pouvoir en Arabie, on commencera à chercher en vain, donc à créer une légitimité plus ancienne. C'est là que va commencer l'invention de la tradition wahhabite. L'invention. La secte d'hier va s'institutionnaliser. Les néo-ulama vont créer de toutes pièces un passé intellectuel au Najd avec des fausses chaînes de transmission. Et
Gis nga passage histoire bi ni man yàgg naa def ay débat contre des kémites et souvent dañ ma doon wax dara. Maanaam man gis ngeen ne yàgg naa leen wax, même bu may débattre, ki may débattre ak lu ma ko jéppi jéppi, ay waxam day des sama bopp. Am souvent kémites yi nga xam ne ñoom am nañu tuuti savoir historique, am ñi nga xam ne ñoom gëstu nañ, dem na defi ay recherche, dañ lay wax lu leer, dañ lay ne Arabie Saoudite li ñuy prétendre amul. Maanaam c'est-à-dire que si histoire existé wuñu. Waa ji littéralement lii la nekk di wax littéralement, sauf que ñoom kémit yi dañ koy caricaturer, dañuy wax ni peut-être sax sa yonent existé wul, ñoom ñoo ko créé. Peut-être nu mu tudd lii ñuy wax borom xam-xam yi, savant yeeg et cetera, musuñu exister. Mais en fait, c'est pas diine islam moo existé wul biir arabe yi, c'est pas yonent Yàlla Muhammad moo existé wul. Déedéet, yonent Yàlla Muhammad existé na, diine islam existé na biir arabe yi, borom xam-xam yi amoon na biir arabe yi, waaye xam-xamu wahhabite existé wul woon avant Mohammed ibn Abdul Wahhab. Ça n'existait pas. Dañ ñu créer maanaam de toutes pièces lii di ay borom xam-xamu wahhabite, mais existé wul woon dans l'histoire. Moo tax ñoom lu ñu gën a bañ mooy nga questionner l'histoire booy wax ci Mohammed ibn Abdul Wahhab. Ku ma xam nag xam ni man ci loolu laay dox, maa dàq bëgg gëstu fii nii. Xam nga ndax loolu ça se dit, maa gën a bëgg gëstu ay histoire, loolu moo may animé. Donc moo tax ba ma leen poser question ñu tiit, parce que xam nañu ni kii du bàyyi mu sedd, xam nañu ni kii wax bii nii du ko waxee fii nii mu jeex. Déedéet, dina ci dem approfondir ay recherche am. Woo nañ ma, yónnee nañ ma message, bloqué nañ ma, débloqué nañ ma, ñëw nañu sama live ruube, wax nañu lu nekk, taxul ma bàyyi. Te loolu du tax ma bàyyi. Am na ñeneen ñu ma yónnee message, saaga nañ ma, xas nañ ma, traité nañ ma kémit, wax nañ lu leen neex, mais du tax ma bàyyi. Lii foog mu leer, foog mu leer naññ ci bopp sénégalais yi. Moo tax may wax olof, ma koy forcer. De base man sama panel français rek lañ fiy làkk. Ba ma leen jëlalee guerre ba léegi, campagne olof rek laay làkk. Pour lan? Parce que dama bëgg sénégalais yi xam bu baax lan mooy wahhabisme. Bu ma paree ci ñi ngi may yónnee message naan ma kémit yi nee nañu suñu affaire bi daa tas, suñu booloo bi daa tas, parce que man maa ngi guerre ak wahhabite yi. Man duma représentant wu ñi di guerral kémit yi. Kayta mi ngi fi, l'ami de Dieu mi ngi fi, Grand Positif mi ngi fi, nu mu tudd Ultimate mi ngi fi. Bëri na ay nit yoo xam ne ñi ngi fi te soxlawuñu élage, ils ont pas besoin de moi. Si panel yi laa leen fekk. Man duma kenn, je ne représente rien. Donc que ma ñëw wala ma ñàkk ñëw, guerre bi day continuer contre les kémites. Waaw, incisif bi nag, maanaam incision bi ma am, ça se dit pas incision, mooy nga def benn xam nan lañ koy waxee, j'ai oublié. Maanaam ni ma soxoree ci kémit yi, ñooñu mun nañ soxoree ci ñooñ ci ak yéen. Seulement dañoo am beneen approche ak yéen. Moo tax da ngeen jàpp ni dañuy nooyal. Déedéet, bu ñu paree ak ñii dinañ ñëw gën a dëgëral seeni wax. Ne vous inquiétez pas, ne soyez pas pressés les kémites, ne vous inquiétez pas. Dinaa delluwaat si yéen, dinaa gën a soxor, dinaa indi ay téere yoo xam ni man gëm naa ni musoo leen ko lire. Et puis à partir de là ñu ubbiwaat panel di def débat ak yéen. Mais pour l'instant foog sénégalais yi xam ñan ñooy wahhabite, ñu dissocié wu, parce que ñoom ba ma leen woowee ne leen sama mbokk yi, ñu ne ma naam axi saxiix, ma ne leen kaay leen. Am na ñoo xam ni de tous les jours ñu taal panel di saaga yonent bi, saaga nday, maanaam saaga nday comme nuñ ko xamee ñun sénégalais yi, noonu lañ koy defee yonent bi, di xas suñu Yàlla Allah subhanahu wa taala, di xas téere alquran, wax ni alquran de du révélation, du téere Yàlla, Yàlla musul yónni kenn, Yàlla musul wax ak kenn, alquran ay borom xam-xamu arab ñoo toog bind ko. Ñoom lii la ñuy wax seeni panel. Ma ne leen ñoom, ma ne leen sama gaay, ma ne leen kaay leen ñu mànkoo, waxaabit, salafit, axlu sunna wal jamaa, woowante leen noo leen bëggee, sufiyanke, murid, tiijaan, laayeen, chiite, je m'en fous, ñun ñëppay wax laa ilaha illallah. Te.
guerre que débat yi ñuy def suñuy panel. Xam ngeen luñ ma tontu? Ñun amuñu, bokkuñu pas-pas ak ñii, ñun duñu jëflante ak sofiyanke, ñun duñu ànd ak yow ak ñoom ne dañuy guerre. Ah, lii di wa kémitisme, kon ñun bokkuñu ci woote bi ñuy woo. Lii moo waral ma am élément déclencheur pour mun leen attaquer. Ba ñu waxee lii, ñoom ñëpp nangu lii, ma ne donc à partir de ce moment là man ak ñi bokkuñu gis-gis, parce que man képp ku ma xam-xam ne même bu ma daan nekk ci daawa bi, heure dem dajji kémit bu jotee, damay génn daawa bi dem dajji kémit. Noonu laa mës a mel. Si kémit lañ ma xamee, ñoom ñu récupérer ma seen daawa, ma fay dajji kémit, dem ba commencé di dajji ay wax yoo xam ne xaw ma sax lu muy signifier ci arabe, xaw ma lu muy signifier ci olof. Ñu jàngal ma ay kataba yu dul jeex, may kataba di kataba suba, kataba midi, kataba ngoon, kataba guddi, te xaw ma luy kataba. Buñ ma boo yéegoon ci panel yi fekk ma fa, laaj ma say farata, du ma la ko limal jamono jooju. Est-ce que ñoom mus nañ ma laaj ndax yaa ngi woor? Est-ce que mus nañ ma laaj ndax yaa ngi julli juróom? Est-ce que mus nañ ma laaj ndax lan mooy ihsaan, lan mooy iman, lan mooy islam? Musuñu ma ko laaj, musuñu ma laaj loolu. Tey ñoom ñooy toog na ah, pour nekk sufiyanke foog nga nekk ab tuxkat. Ah, man de balaa may nekk man musuma nekk sufiyanke, mais tuxkat la. Ndax léegi ndax tux dafa nekk loo xam ni boo ko defee rek maanaam da nga génn ci diine islam, puisque yéen maanaam booy brosse sa gémmiñ ak dentifrice ak brosse à dents, dañuy wax ni yow doo jullit. Yéen am ngeen fitu ne kii def loolu du jullit. Kon yéen c'est tout à fait normal boo leen ñëwee taxaw ngeen ne tuxkat bi du jullit. Non, dama leen koy nangul. C'est tout à fait normal ngeen ne kii nga xam ne day sol ay jean délavé wala déchiré, kooku du jullit. Dama leen koy nangul. Kii nga xam ni day watu étifor boppam, ah, mu rafet, kooku du jullit. Dama leen koy nangul, parce que yéen képp ku d'accordul ak yéen du jullit. En fait, c'est pas du jullit, képp ku d'accordul ak yéen, ah, du waxaabit. Et c'est ça la réalité, c'est que yéen da ngeen am seen propre doctrine et képp ku d'accordul ak yéen bokkul ci yéen. Loolu mën nañ ko comprendre, mais bu leen wax du jullit, parce que yéen doo leen, vous êtes représentant en rien de la religion musulmane. Maanaam yéen représenté woo leen ci dara, ci dara diine islam, ci benn pàcc nag. Amul benn pàcc boo leen taxaw ngeen représenté fa diine islam. Amu leen xam-xam. Li ngeen di wax, xoolee loon ci Yàlla, xooleen ci yonent bi. Seen pas-pas fi mu jóge baaxul, ni mu tasaaroo baaxul, jàngale bi baaxul. Maanaam du dara loo xam ne dañ leen ci ñee ci diine islam. Bokk naa ci yéen, déglu naa leen, bokk naa ci waxtaan yi, invité naa fi ay waxaabit, ah, jot naa leen téléphone, waxtaan naa ak yéen ci façon, maanaam situation bu nekk. Amul benn instant bi ngeen wax sama yaram daw, à part peut-être, à part, je le dis, ñenn ci ñoom ba ñu yëkkatee seen tajwid bu neex di jàng alquran. Ah, alquran mënuñu ko falsifier. Boo koy jàng ni ko sufiyanke bi di jàngee, noonu nga koy jàngee. Dawal nañu sama yaram ci côté boobu. Waaye waxtaan ci yonent Yàlla Muhammad ngay sa yaram daw nga jooy, musuma dal ci seen biir. Waxtaan ci Yàlla, le jour du jugement dernier, yowmal xiyaam, sama yaram daw, ma xalaat dee, jooy, musuma dal ci ñoom. Et chaque jour ba ma taalee commencé taal panel ba léegi, maanaam ba ma commencé pas taal panel, mais ba ma commencé waxtaan ci waxabis ba léegi, à chaque fois bu Ibra Faati di wax, bu Rubayd di wax, bu Bachir, nu mu tudd, Cheikhouna di wax, bu Ben Bachir di wax, sama yaram day daw en permanence, ba may jàpp ni damaa juste sedd, damaa liw, waaye du seeni wax. Mais déedéet, wax yi ñooy dawal sama yaram et non pas liw. Liwuma, étant donné que maa ngi sama biir kër, donc liwuma. Ah, donc nekk leen ay nit, gars yi, jàpp leen ni képp ku d'accordul ak yéen jullit la, waaye du waxaabit. Loolu mooy dëgg. Waaye d'accorduma ak yow kon doo jullit, loolu moom tegoo leen ko fenn. Waaw, nañu dellu.
Et en même temps, est créée une Arabie où les populations seraient à l'époque retombées dans le paganisme pire que la Jahiliya, c'est-à-dire la période anté-islamique. Les élites de l'Arabie à la Mecque sont passées pour des savants ignorants et trompeurs. Ils sont passés pour des imitateurs d'erreurs juridiques passées et des soufis innovateurs. Il ne reste plus qu'une seule issue pour tous, n'est-ce pas? Le véritable islam, celui d'Ibn Abdul Wahhab.
Voilà, lii nii xew Arabie Saoudite moo xew suñu dëkk. Maanaam ñoom, waa ji lu mu wax, mu ne.
Ñoom dañoo ñëw seen histoire, ñoom arab yi dañoo ñëw, moom Mohammed Ibn Abdul Wahab jàppee leen ñi nga xam ne ñoo nekkoon jullit si seeni jamono, ne ñoom duñu ay jullit, seeni borom xam-xam ay tappalekat lañu woon. Ça lan la ñuy gis, lan la ñuy gis ci suñuy panel? Maanaam amul benn borom xam-xam bu ñuy épargner, ñoom ñëpp dañ leen jàppee ay tappalekat ba pare réew xamadi, jàpp ni ñoom dañoo li ñuy wax mooy dëgg et que loolu rek ay dëgg. Léegi yow boo nangoo, boo assimilé ni ñii ñëpp ay tappalekat la, dañu doon woote ci réer tànge, si lan ngay dellu? Ci gëm-gëmu Mohammed Ibn Abdul Wahab, pas-pasu Mohammed Ibn Abdul Wahab, si loolu ngay dellu. Te effectivement balaa ñu koy def biir Sénégal, du ma joxe beneen exemple dëkk, ñaari dëkk lañ fiy waxtaane, muy Sénégal parce que ay sénégalais lañu, muy Arabie Saoudite parce que foofu la jóge. Donc dëkk yooyu laay joxe. Balaa ñuy ñëw Sénégal, seen dëkk la commencé. Dañoo ridiculiser seeni borom xam-xam, ridiculiser seen cosaan, ridiculiser seen maanaam seeni maam, ne ñoom ñëpp ay yéeféer lañu woon et que seeni borom xam-xam ñoom ay tappalekat lañu woon, nangul yéeféer boobu ñoom ñu nekkee woon. Muhammad Ibnu Abdul Wahab nag ñëw indi diine bu bees, maanaam diine bu dëggu bi, du bu bees de si seen narration ñoom wahhabiti mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab dafa ñëw indi diine bu dëggu bi, diine bu baax bi, diine bu sell bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moom la doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam, et que ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam ak ñi nekkoon ci jamonoom, ñooñu ñëpp nekkuñu woon ci diine islam tout simplement. Lii mooy wahhabisme. Et loolu gis nañ ko Sénégal, gis nañ ko ak suñuy rakk, gis nañ ko ak suñuy jarbaat, gis nañ ko ak suñuy naataangoo. C'est-à-dire que ñoom bu ñuy wax dañuy wax ni le wahhabisme moom mooy wala ahlu sunna wal jamaa moom mooy diine islam bu pur bi, et que ñun suñuy borom xam-xam, Baye Niass, Serigne Touba, Alaaji Malik, Limaamu Laay, ñëpp ñu nekk si tarixa, si turuux yii ni ñooñu dañoo xamul dara, dañoo réer, dañoo réer. Ay nit yoo xam ni la ay musrikuun lañu, ñoo xam ni ñooñu ku leen topp seen pas-pas bu ñuy jàngale, boo deewee safara nga jëm. Ñoom lii la ñuy woote si seeni panel. Donc lii jógewul Sénégal, dafa am fu mu tàmbale. Fu mu tàmbalee mooy fu mu juddoo, mooy arab yi, ñëw ba biir Sénégal, voilà.
Promu par les pays des Saouds. Et voilà la tradition inventée de toutes pièces que les adeptes actuels du wahhabisme défendent avec une véritable véhémence. Donc le wahhabisme, qui va être considéré dès ses débuts comme une secte, va être petit à petit réhabilité. Et les raisons de cette réhabilitation, c'est le pétrodollar, c'est le contrôle des lieux saints, c'est l'édition d'ouvrages, c'est la construction de mosquées et de centres islamiques partout dans le monde. Et il y a un autre élément qui va permettre la perméabilité du wahhabisme ailleurs, c'est l'aliénation du monde socio-culturel musulman par la colonisation française et anglaise. Les Anglais vont agir ainsi, quelle que soit la tradition religieuse, hein, spirituelle de la religion colonisée, donc là on parle du monde musulman, mais ils vont procéder pareil en Égypte et en Inde. Soutenir les mouvements réformistes, car ils permettent de diviser, de déstructurer ce qui fait le lien d'un peuple. Ce sont les Anglais d'ailleurs qui soutiennent la réforme wahhabite avec une aide militaire. La dernière conquête de la Mecque par les Saouds sera appuyée militairement, comme je l'ai déjà dit, par les Anglais. Ces mouvements politico-religieux, comme le Brahma Samaj en Inde ou la confrérie des fermes musulmans en Égypte, sera accompagné en sous-main par les Britanniques, dont la devise est plus que jamais divisée pour mieux régner. Les Français agiront à la fois ainsi, mais ils s'appuieront aussi sur les représentants de l'islam institutionnel auxquels ils interdiront tout de même de se réunir. Certains vont émigrer pour continuer à vivre leur tradition. Il va y avoir donc une perte de connaissance sur les territoires. D'autre part, les chouyours qui vont rester et qui vont essayer de faire le travail seront considérés comme des collaborationnistes, des relais de la France coloniale. Il va donc y avoir une défiance envers ces institutions. Tout cela, plus l'apprentissage du français, va aboutir à l'abrutissement religieux et à la perte de la transmission. Et les portes sont ouvertes à ce moment-là pour le wahhabisme.
Comment le wahhabisme a-t-il fait pour contaminer tout le monde musulman?
Par le colonialisme et la modernité occidentale. Ce wahhabisme va entrer. Une modernité qui n'est pas seulement matérielle, mais aussi dans les idées. Ce qui va aussi déstructurer, mais Créer des réactions qui vont affermir l'entrée du wahhabisme. Cette modernisation va remplacer l'autorité spirituelle par un nouveau venu dans ce monde qui n'existait pas jusqu'alors, l'intellectuel. Le touche-à-tout journaliste, écrivain, penseur, militant politique, éditeur, etc., etc. Les intellectuels vont avoir un rôle dans la prégnance du wahhabisme par la volonté de crédibiliser la réforme. La réforme à tout crin, qui passe par un rejet de l'héritage juridique traditionnel et la détestation du soufisme. En fait, l'islam traditionnel sera présenté comme la déchéance. Cet islam de 1200 ans sera la déchéance, la source de la déchéance du monde musulman. Son retard face au développement et au progrès de l'Occident, notamment le progrès technique qui deviendra l'obsession de ces intellectuels. La réforme qui forme un arc de cercle, si j'ose dire, du libéral au nom de l'ouverture à la modernité, jusqu'au rigoriste au nom de la réaction et du rejet par le wahhabisme. Tout ça, c'est la réforme. Tout ça, c'est le rejet de l'islam traditionnel de 1200 ans. La voilà la dégénérescence du monde musulman.
Jeex na. Donc li mu wax moom laa doon synthétiser balaa muy jeex. Au final, mooy aliénation culturelle bi, mooy adaptation wu ak seen pas-pas bi ak mondialisation, maanaam ak suñu jamono tey, ak jaaree ko ci jàngale bi, maanaam université yooyu ñuy kii, mooy l'intellectualité, ba tax na ñoom dañoo beddi borom xam-xam yi 1200, 1300, 1400 ans wu diine islam ak ay borom xam-xamam, dañ ko beddi sànni teg fële, ñëw indi taxawal lu bees tax tuddee ko diine islam d'après Mohammed Ibnu Abdul Wahhab. Voilà, donc lii moo nekkoon documentaire bi, 55 minutes en fait lay durer, mais réellement durewul 55 minutes parce que narration bi, boo ci génnee passage u musique bi, musique orientale yi, finalement, allez, c'est une vingtaine de minutes réellement, quoi. Voilà, donc voilà, lii moo nekkoon documentaire bi ma bëggoon dégluloo sama gars yi tey si dimanche matin bi. Voilà, donc le panel est ouvert. Ki fi njëkk ñëw, je pense que mooy la Maison Blanche, voilà. Et par la suite, on fera pêle-mêle, on montera jusqu'à Cairo Notri. Voilà, donc Amy, salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyool, après gars yi soog a ñëw.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, maa ngi nuyu tout le monde et merci El Hadj. J'ai beaucoup plus compris, surtout de pacte ñu ngi fii ak ñoom TikTok et jikko yëpp, tu l'as eu ça. Merci.
Merci à toi. Merci à toi, merci à toi d'être là. D'être là, d'être disponible et de gérer parfaitement le panel.
Je m'excuse, il est 5 heures du matin, ma voix.
C'est normal. Ñi fi ñëw ñëpp, ils te vouent un respect inconditionnel et loolu c'est important. Donc merci à toi, Amy, d'être là. Maison Blanche, bismillah.
Asalaamaaleykum. Maa ngi Nuyu ñëpp, di rafetlu bu baax li ñu xëyee tey, parce que on a plus compris qu'autre chose.
Maaleykum salaam.
Il y a des trucs que ba baal leen ma ci wax français bi, ma am na yu bëri yoo xam ne ma déglu naa ko, musuma ko dégg. Y a am na benn chose bu ma interpellé man, mooy Ibn Abdul Wahab. Moi, man dama koy considérer comme une personne lambda, genre ku yeewu benn un bon matin rek, seytaane dugg ko, mu créer un truc pour faire chier tout le monde, désolé du terme. Mais dafa am lu ma seetlu ci waxtaan bi, dama ko dégg, mooy moment bi muy envoyé des lettres ci dëkku musulman yi. Déjà bu la islam ñoree, yaakaar naa yonent bi mu fi nekkee, sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi nekkee ak ay saxaabam, même bi mu demee bàyyi leen fi, ñoom seen liggéey yëpp moo nekkoon jëlee nit ñi ci réer lu dul islam, dugal leen ci islam. Man non, man bu ma gisee nit koo xam na nga jug pour yow sa principal combat nga jubale ko ci ñi nga xam ne ñi ngi wax ashadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Déjà y a un problème. Yow ni nga bàyyi fi ñëpp, te xam nañ ni islam demoon na ba am doole, islam demoon na ba monopoliser monde entier. Loolu yëpp ci saxaaba yi, grâce à saxaaba yi. Léegi yow bi nga ñëwee, fekk na islam néew doole, ba yéefar yeeg ñooñu amaat doole ci kaw islam. Au lieu que nga ñëw rester sur la lancée des sahaba, jéem a poussaat islam mu jug, mais yow nga jubal sa effort yëpp ci jullit yi. Maanaam yow da nga ñëw pour wàññi, gën a wàññi doole islam. Booy envoyé ay lettres, ba d'après les histoires que j'ai lues, man bis yonent bi nekkee di dund, lettres yi mu yónnee ñi dul jullit la ko daan yónnee pour ñu dugg ci islam, mu may leen ñetti fan. D'après ce que j'ai compris, 3 fan la leen di may. Bu ñu bañee nag, mu doog a songu xeex. Moom noonu la daan doxee, da lay woo ñetti yoon bokk, ñetti yoon la lay woo, nga boo bañee nag, boobaa muy doog a déclarer guerre. Kon kooku amoon na stratégie bu mu doon utiliser pour rek bañ a rey nit ci nen. Même ñu dul jullit, du tëb tëb rek rey leen, waxuma la ak nag ñi nekk jullit. Man, d'après ce que je comprends de l'islam, ki ñu mën a rey mooy ba koo rey te tayoo ko déjà, ak ku murtad. Murtad mooy ki dugg ci diine ba pare génnaat ci. Mais yow nga jug say effort yëpp nga jubale ko ci jullit ñi nga xam dañuy xëy naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Déjà yonent bi am na sax xadis bu rot ci loolu ni képp kuy wax la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ba je sais pas si Muhammad rasulullah boole na ko si, mais la ilaha illallah tout court, képp ku ko wax, sa kër àjjana la. Moo xam ndax da ngay xaw ma ndax da ngay àjjana direct, mais sa kër àjjana la. Déjà loolu ku koy wax rek jullit la. Mais yow nga concentrer tous tes efforts pour déjà nga commencé rey jullit yi, di yónnee ay lettres, yónnee wu ko ci dëkku yahud yeeg yéeféer yi, nga koy yónnee ay dëkku jullit. Et ñoom, man wahabis dama defe ne ñoom duñ xalaat, ils réfléchissent pas, parce que tout est politique. Tout ce qui les entoure, c'est totalement politique. Parce que ñi fiy jugee di dem di jàngi di ñëw di sonal nit ñi mooy ñi nga xam ne dem nañ naar yi bokk leen ci ruqu. Bon, puisque ñoom dañoo bëgg xaalis. Wahabiste ndaka jekk ñoom liñ gën a bëgg seen àdduna mooy xaalis ak jigéen. Ça, tout le temps je le dis. Buñ ñoom xaalis moo leen di jiital, ñu delluwaat commencer, bon, faire n'importe quoi, te duñ ko teg ci lenn, ci lenn, ci lenn. Déjà c'est un problème que nga juddu, màgg, sauter du prophète à toi. Genre tout ce qui s'est passé entre toi et le prophète, ça n'existe pas, ça n'a pas d'importance. Déjà foofu la orgueil di jóge. Man nag, na ma Yàlla baal, mais wahabiste, bu leen Yàlla jégalul, maanaam bakkaar bi gën a mag ci bakkaar yi ñoom moom lañ amee mooy rëy. Man j'ai jamais été vulgaire, mais depuis que ma xam wahabiste di déglu seeni wax laa commencé di vulgaire wala may commencé di am haine envers quelqu'un, alors que je suis archi pas comme ça. Yàlla na ma ci Yàlla jégal, parce que bon, ñoom dañ lay changer sax, dañ lay yàq, dañuy yàq sa xol. Boo leen toppee da ngay soxor, te ñun waruñu soxor. Ñun ñu nekk ci soufisme, ñun ku ne xam nañ soufisme. Même ici en France, on vit. Bu ma demee si jàkka, je reconnais tout de suite les gens qui sont dans le soufisme. Boo leen gisee ñoom, tu les reconnais tout de suite, parce que ils te regardent de haut déjà. Ils ont l'impression d'être meilleurs que tout le monde. Déjà ça, c'est un gros problème pour un musulman, pour quelqu'un qui s'appelle bah, qui se nomme musulman. Maa ngi remercier El Hadj parce que bon, indi ngay leeral yu bëri ci waxtaan bi. Bon, ñi xamul leen wahabiste, xam naa gën na leeral seen xel. Bon, yàlla nañu Yàlla dimbali rek, saxal ñi suñu yoon bi ñu nekk. Voilà, je remercie tout le monde.
Macha Allah, barakallahu fiik, Moussa Blanche. Jërëjëf, on te remercie à toi aussi. Nañu ko waxtaane, bismillah. Jaar nañ la grand bi. Yaa ngi fi, nañu ko waxtaane wala dafa mel ni il est absent.
Ouais, El Hadj.
Bismillah.
Xawoon naa for ba j'ai même pas dormi quoi. Ay doon suivre sa exposé bi. Mais effectivement loolu moo am. Est-ce que parce que Abdul Wahab pensée bi mu yor nii moom la ñëpp yor, parce que ñii soo xoolee bis bu ñu demee ba am doole, tôt ou tard ils vont s'attaquer à nous, parce que ñoom déjà génn nañ ay fatwa yu wane ni képp ku dem di jaamu bàmmeel moom doonatoo jullit. Maanaam ñun tijaan yi bokkuñu, murit yi ñun bokk doonatuñu ay jullit. Donc lan moo ci des? Ñoom ñu am benn état bu am doole boo xam ni, parce que déjà loi yi moom génne nañ ko ba teg. Léegi nag bu leen di may doole pour ñu dal suñu kaw, loolu moo ci des. Je te dis que même Burkina actuellement, àjjuma dong laa jóge juma yi léegi sooy dugg dañ lay contrôler pour xool ba xam amul loo takk. C'est dangereux. Te loolu ñu ñuy contrôler, on ne contrôle pas contre des autres musulmans, contre ñenn ñu bokk beneen religion, dañuy contrôler contre des musulmans. Juma yi sooy dugg dañ lay def détection de métaux balaa ngaa dugg, parce que ils savent que ces gens ça loolu rek moo leen dese, maanaam jóg di rey ay jullit, bëgg ko teg ci kii day parce que day jaamu bàmmeel, parce que kii day ñaan ci barke diw wala day ñaan ci barke. Te soo demee ci Alxuraan sax Yàlla di ñaan ci barke dara. Donc man toujours damay yéeg rek pour encourager ci lii ngay def, te il faut appuyer sur ce point pour wane Muhammad Abdul Wahab benn yéefar la boo xam ne dañ ko indi woon pour mu ñëw rey ay jullit, di rey ay liir, di rey ay jigéenu wérul, di dugg ci biir jàkka di rey nit ñi. C'est ça leur principe. Et képp kuy làqatu ci ginnaaw ak noo mënti tudd sa bopp, salafisto, Ibadu Rahman, ngay def pensée yi, leur but final c'est ça. Parce que man dama ko vivre dans trois pays différents. Donc maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ami ak ñëpp. Maa ngi wàcc suuf tàppate. Jërëjëf.
Jërëjëf grand bi, macha Allah, yal na Yàlla sàmm. Taw taw rek ñëwal. Taw rek yaa ngi fi ah? Waaw, non, réflexion, bismillah.
Asalaamaaleykum El Hadj ak ñi ci panel bi, maa leen nuyu yëpp. Yéen a ngi may dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Man franchement su ma yéeg, c'est pour te féliciter, pour ndokkeel la ci ni ngay indee, ni ngay defee récit bi ak solo bi mu am solo ak méthodologie bi nga ko teg ko ci xam-xam, teg ko ci yaa ngay utiliser sax naan démarche scientifique, da ngay gëstu. Génn ci waxaabiya El Hadj, willaay du ngóor, tawféex ilaahi la, tawféex dëgg bu la suñu borom may. Waaye tawféex bu la koy may da am fu mu koy jaarale, ku ci nekk ak yoon bi mu koy jaarale. Man yow dafa am dénominateur commun nag, mooy man it dama cee nekkoon, mais man yàgg na, du version bii laa, version wahhabisme bii laa xam, mais le fond reste le même rek. Mooy xeex suufiyanke yi, takfir nit ñi, yooyu moom yàgg na fi quoi. Man nag li ngay def nag dama lay encourager parce que dafa am solo. Damay gis ay xale yu ndaw comme ni nga ko waxee sànq, yow Fatiha, sa Fatiha xamagoo ko, say farata comme ni nga wax, fardu ay ni yi nga xam ne ëllëg duñ la laaj ndax daan nga taxee wahabiya ou pas, mais dañ lay laaj say farata. Yow yittewoo ko, nga xëy dugg ci panel yi di dajji nit ñi avec une condescendance incroyable. Moo tax yow da ngay am solo ci yee xale yi mbuucaa mbuuc yi. Sànq maa ngi bind naan no cap tuyewu, mooy ñi nga xam ne dañ leen dugal ci loo xam ne xamuñu ko daal. Moo tax yow foog ngay wax, man jàpp naa ne foog ngay wax. En plus tu as appuyé là où ça fait mal, mooy Abdul Wahab fii ak recherche yi nga def démb. Xam naa ki duggoon démb mooy Moussa boobu, kooku jàppale ko kii El Hadj, kooku jàppale ko, moom it dañ ko dugal ci lu mu xamul. Boo ko déggee muy wax rek xam ne xamul li xew daal. Yaa ngi may dégg El Hadj ah?
Moussa, waaw.
Waaw, jàppale ko, bu ko kii rek, jàppale ko daal, taalal ko loxo, parce que dafa boo déggee muy wax rek da nga xam ne liñ ko dugal xamu ko ndeysaan. Da nga xam ne kii xamul ci liñ ko dugal, te da cee bëri nag, da cee bëri xale yi mel noonu, xale yu ndaw yi dañ cee bëri lool, ñu leen di nax. Man moom damay faral di wax ne képp ku commencé jël l'islam di jàng naan da nga futteeku pour jël yoonu sàkk borom xam-xam, da nga xam ne suñu mag ñi yow da booy da ngay xam ne liñ fi jàng ci diir bu gàtt ak xam-xam bi ñu fi am, da nga naan non, c'est incroyable. Du ma leen fi jéggi di leen di waroog ñoom ngir dem di jàpp ci ñeneen. Wallahi lazim, ku commencé nag laa wax de di jàng, parce que man dama soobu di jàng, moo tax mooy wax loolu, di jàng xam-xam yi daal. Waaw, Moo tax xale yi mbuucaa mbuuji daal, yow daal El Hadj, dénk nañ la xale yi pour nga yee leen daal, les fragiles, noonu laa ko tuddee quoi, les plus fragiles. Waaw, da nga ciy gis ñi gën a fragile yi di tuj dugg naan dañuy def ay daawa, fekk xamuñ li xew daal. Moo tax maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la encourager. Aw ma lu may teg ci sa récit bi nga fi wax depuis su suba. Gis nga, maa ngi koy jàpp di déglu, di tapoter, di wax ne di la dooleel daal, di wax ne jàppaleel, tàllal loxo les fragiles comme Moussa ak ñeneen ak ñeneen quoi. Parce que yow léegi xam nga ci lu bëri, dem nga bu dugg seen biir, xam nga ne lii de kii wu ci, xam nga démarche aussi biñ ciy génnee. Surtout yow da nga xam loolu quoi, da nga xam démarche biñ ciy génnee. Xëy na du ku nekk la Yàlla may mu am pédagogie ak mu am rhétorique boo xam ne moom lay utiliser pour éveiller benn esprit critique, parce que léegi esprit critique dafa mel dafay xaw a jóge ci penc bi. Waaw, mais da nga gis ko xam day wax ay sottises yoo xam tu te dis mais est-ce qu'il a un cerveau quoi. Loolu daal laa doon participer ci dans un premier temps daal, di la jaajëfal daal. En conclusion, El Hadj daal, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla wattu la, waaw.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi daaneel suma kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf grand bi, am na solo. Du coup, Pink moo mujjee yéeg, donc on va faire doomu Pikine, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Très bien.
Las maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la félicité. Billahi, liggéey bi ngay def nii, xamoo sax dayoo bi fi mu toll, parce que suba ba léegi man xam naa ci Abdou Wahab loo xam ne mësuma ko xam, mësuma ko yaakaar. Dama ko dégg rek ay kii nii, ay benn benn nii moom, mais comme ni nga ko tegee nii, toj ko, leeral ko, gëstu yi nga def nii moom, macha Allah, macha Allah. Li may ñaan mooy gars yi suuf ngeen tappate live bi bu baax a baax a baax, ndax loo xam ne da nga waroon a fay pour jàngi ko, da nga waroon a def ses recherche pour am ko, da nga waroon a jënd ay livre pour jàng ko, da nga waroon di lire di sonn pour xam ko. Léegi classe taal la live, jënd connexion am, taal la live, toog jël temps di la ko tojal, di la ko leeral. Kon nag laaj ñu dara dara dara, jël baaraam bi ko ci écran bi kese nag maximum. Wax dëgg Yàlla, loolu war ngeen ko man bu baax a baax a baax a baax, parce que laay fa fi fay dem ñuy saaga sa sëriñ, te loolu ñuy saaga sa sëriñ ba pare ngay tappate, ñuy xarit ngay tappate, ñu lay wax lu neexut sa xol dina xari nga wax dëgg Yàlla, foo xam ne yaa ko moom dafa dégg loo xam si ni xam-xam la, ca xam-xam dañ koy jàng di ci sonn. Wax dëgg Yàlla, si moom tappate xanaa yomb na. Ngir Yàlla, laal leen écran bi seen loxo bu baax a baax a baax. Hélas, amuñu sa fay, billaahi amuñu sa fay, Yàlla rek lay ko seedeel, amuñu sa fay, parce que xëy na nga duggoon fee ngëneel la, parce que Yàlla dana la jaarale fenn pour en cas ëllëg bu fa génn ñu ay kii ay ngëneel. Wax dëgg Yàlla, parce que lii ngëneel la, surtout nga ñëw dajee fi ay ñoom Ibra Fati, ay ñoom Xaadim Xabay Dramé Ndiaye, mais Xaadim Ndiaye, ay ñoom Xaadimu Xuraan, ay gars yooyu, plus que yow nga ñëwaat indi fi ay histoire yoo xam si ni moom teeraa boo ko dee dégg facilement fii leer nañ ñu koy dégg. Mission bi nga nekk nii, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ci Yàlla jàppale nga gën ko continuer, may la fan bu gudd wér. Mais kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Li ma ci gën a kii mooy félicité daal, moo ci gën a kii, nga gën a encadré booy yi, di gën a def yu mel nii, ñuy gën di jàng, di gën di xam, parce que waxaab dañ leen a nëbb seen sëriñ, dañ leen a nëbb dëgg, ndax dañ leen di jàng ay sunna, ay salaf, mais waxuñu leen carrément kan mooy seen sëriñ. Vraiment waxuñu leen ko kan mooy Abdou Wahab. Ba léegi boo ko laaj, boo ko doon, boo commenté ñu mité la live boo fi dugg, muy bu Alpha Ba, muy bu gaa nga ne kan mooy Abdou Wahab, dañ lay mité, duñ la nangu sax nga continuer di nekk foofu di wax. Te xam naa ne comme yu mel nii rek lañ leen jàngal, fi ñu jëlee seen xam-xam yi nii mooy ay seen daj yeeg seen yëfi dof yooyu, seen daj yeeg seen saaga sëriñ yeeg seen yooyu, fi ñu ko jëlee yëpp seen téere sëriñ yooyu la. Moo tax nanguwun koo leeral, nanguwun koo leeral mukk. Amum sëriñ nag ci nangu koo leeral, nangu am na ab sëriñ ca bu seex bi ci arab mooy sëriñ bi, seex bi ci arab mooy sëriñ bi kese, ahlu seex mooy waa kër sëriñ bi. Waaye ci ñoom nanguwunoo leeral seenub sëriñ. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit yaa problème. Yow dëgg Yàlla, ba amee sab sëriñ war nga te mën a fier, am fierté wax sab sëriñ di ci leeral, di wax ay jaar-jaaram, ay njàngaleem, ab dundinam, ni mu nekkee woon. Yàlla, loolu kay bu fekkee sëriñ bi palmarès rafet na kay, Wax war nañ ci mën a sawar. Mais de toute façon mooy hélas daal, maa ngi lay félicité, lay siyaar bu baax. Ñun lii lañ xam, ni ma koy waxee chaque jour, ay Sénégalais ci diine islam bu baax bi la ñuy dund, kafre seqante jàmm, toog teg suñu caayin di waxtaan, nekk si jàmm. Ñu loolu lañ xam, te loolu dëgg Yàlla loolu nga fi indiwaat. Loolu dëgg Yàlla ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Si keneen ñëw bay lekk temps bi quoi.
Jërëjëf, barakallahu fiik, doomu Pikine, Yàlla na Yàlla sàmm. Merci si seen taxawaay si justement si panel bi. Bokk nga si ñi ma ci gën a ràññee si waa Xelcom. Donc félicitations, merci et voilà, nañu continuer. Da ngeen di saa bu ma sëggee gis gaay di bind, gis commentaire yi, gis ñii di tapoter, damay kontaan. Daf may may doole boo xam ne damay mën a am envie continuer, parce que ñëw ba fii di bàyyi, ça veut dire que dama faillir sama mission, wala xaw ma ndax mission lañ ko tuddee, wala ndax li ma commencé mission la wala déet, waaye dama faillir ci li ma commencé, quoi qu'il arrive, pour pas me terme fort. Mais quoi qu'il arrive, oui, je suis content di gis tout le temps les mêmes personnes. Ba pare, franchement, panel bi depuis boobu, ça désemplit pas, c'est-à-dire qu'il y a toujours du monde. Nit ñi dañuy ñëw jóge YouTube, nit ñi dañuy ñëw jóge fépp, parce que dañu gis benn vidéo, ndax Irada, ndax keneen, ndax TFM 2, ñoom ñu ngi republier, uploader vidéo yi ci TikTok bi. Donc remerciement bi, c'est de l'ordre nu mu tudd, pour ñëpp la. Donc mais plus particulièrement ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci live bi di tapoter, bu ñu taalee live ñu ñëw, mu am borom xam-xam yi comme Ibra Faty, nga xam ne ñoom dañuy attirer masse. Taxul ni ñooñu bu ñu ñëwee aussi dañoo abonné. Bu fi Ibra Faty nekkee ñu ñëw, bu fi nekkul ñu ñëw, et ñooñu dañ lay yokk doole. Donc merci à vous, yéen ñi di ñëw fii tous les jours, merci à vous. Pink 99.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen nuyu. Xam naa damay gàttal rek, damaa war a bouger ko. Ñi ñuy déglu ñëpp. Voilà, man moom hélas, man moom dama la doon suivre lu yàgg sax, beneen compte quoi. Man kay te sa xamoon naa tamit ku am xel nga, ku kii nga daal. Moo tax man bu ma la gisoon ci yenn yi dama xawoon a kii daal, xawoon na ma xaw a jaaxatul, mais dama ne bon, Yàlla baax na. Kontaan naa tamit ci li nga revenir, parce que ñoom tamit booy xool seen mbir yi, boo koy déglu, maanaam forme bi dafa rafet lool. Buñ ne la Alxuraan ak sunna, xam nga loolu jullit ñëpp si loolu la ñuy kii. Koo taxaw nga ne ko Alxuraan ak sunna, wax dëgg Yàlla da lay topp, ndax ñun ñëpp si loolu lañ bëgg a tënku, Alxuraan ak sunna. Mais lu problème ñoom, est-ce que ñoom nu ñuy waxee Alxuraan ak sunna, est-ce que moom dëgg-dëgg moom mooy Alxuraan ak sunna? Déedéet, dañuy naxee. Te man maa ngi ñaan sama mbokku taalibe yi, moo xam murid yeeg tijaan yi, ñëpp nañ sàkku xam-xam. Monde bi léegi duggante day am force, am ñeneen ñu jógee feneen ñëw dugg sa réew, di fa di kii ak yow, di mbëkkante ak yow. Léegi xam-xam moom, nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam, sàkku xam-xam comme ni ko mag ñi doon bàyyee fi. Dañoo yàgg soññee pour ñuy sàkku xam-xam, parce que maa mënatoo tëju. Monde bu ñu nekk ni kenn mënatu tëju, Europe saa mënatu tëju, gaal yee ngi dugg Sénégal tamit. Loolu force dafay am. Da ngay gis ay ñi ñëw, dañuy ñëw dugg, mais lu problème bu ñu duggee, amal arme yoo leen di affronter, taxaw ak ñoom, indi leen xam-xam. Parce que su loolu dinañ jël ñu mel ni man, nga xam ne seen bopp yi dëgërut, ñu nax leen, tourner seen bopp yi. Léegi da ngay gis xale yi ndaw jànguñ dara, au lieu ñu jàngaleen nu ñuy jullee farata jullee ak yeneen yi, non, dañ leen di jàngal benn bayit bu ñu mën a weddee ku toll ni Sëñ Tuubaa wala ku toll ni Baay Ñas, koo xamante ni yow dafa sacrifier dundam bi yépp ci Yàlla. Noonu la ñuy def, maanaam dañuy jaxase nit ñi. Da ngay gis li image màggal jot wala gàmmu, ñu jël benn image boo xamante ni benn waay bu mel ni man la, xamul dara ci gàmmu, xamul sax lu Sëñ Tuubaa woote, xamul dara ci màggal, ñu posté ko parce que def naa lu bon, ñu ne waaw, lii mooy màggal Tuubaa. Alors que ne à côté yaa ngi bàyyi ay milliers, milliers, milliers de personnes yuy def lu baax. Au lieu nga jël loolu, au moins nga jël lu baax li, jël lu bon, ah lii de ñii ñoo nekk ci lii. Mais da ngay bàyyi lu baax la le, ñëw jël lu bon li, génnee ko ne lii mooy xew Tuubaa, wala lii mooy xew Tiwaawan, wala lii la nii lay gaay de. Maanaam naafiq buñ ciy boole dafa ëpp. Lii daal Yàlla nañ si Yàlla musal. Maa ngi nuyu vraiment, di nuyu sama gaay yëpp. Merci beaucoup El Hadj, Dama bëggoon a yéeg rek pour sànni ci quoi. Merci beaucoup.
Jaajëf Pink, rafet na, barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi ziar de.
Da nga doon nelaw xanaa?
Ziar naa leen eh.
Man da nga doon nelaw xanaa, jox nañ la kàddu mais dafa mel ni disponible.
Non, nalaw ma sax, dama demoon sangu ji. Man de si live laa fi naan ba léegi nalaw ma sax de.
Déedéet.
Gars yi nii ba léegi nalaw ma, mais ça va, lépp jàmm. Xam naa may yéeg foofu yow temps boobu est-ce que doon nal yow nalaw loo, parce que boobu dégguma la nga wax fenn, mais na ngeen def, lépp jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu koy nelaw naa démb si live.
Waaw, maa ngi ziar di wax ne waxtaan ki suba teel bi moom, macha Allah. Hélas yow moom, Yàlla na la Yàlla lafal cat, Yàlla yokk ko fan yi, dëgëral cër yi, macha Allah, bàyyi la sa xel. Affaire yi moom ni nga koy doxalee moom rafet na, macha Allah. Yow moom di la ñaanal jàmm rek, yow ak ami, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju bare bare yi, di wax ne Yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla sàmm leen, macha Allah. Li ngeen di def moom waxuma la dara, mais xam nga yow rek wër na Yàlla, ñun buñ tawoon si ginnaaw di la déglu ànd ak yow rek, yow moom mun nga leeral lépp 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 lépp. Xam nga, parce que comme ni ma ko doon waxee, nee naa même xam-xam du sax jàng bu metti, déedéet. Boroom xel am tuuti loo jàng wala loo dégg rek, yow boroom xam-xam nga. Xam nga yow di nga bari na kuy jàng koo xam ne yi ngay gëstu di ko indi, comme yow yi nga indi yëpp, am na ñoo xam ne umpale woon nañ ko te naam jàng nañu, parce que nit mënul jàng lépp. Waaw, lu dul comme ni nga koy waxee, suñu sëriñ yi jàng génne dem gëstu ji xam-xam, parce que xam-xam doo jàng benn place rek bëgg a ñëw ndax ba normal dina di nga tele lu bare bare, parce que kii ko wër boor yëpp, comme yow ni nga ko doon expliquer, munal yem ak yow mi yem benn place wala ñaar. Loolu différence bi dafay am, parce que xam-xam boo koy jàng, di nga jàng ba pare da ngay gëstu yeneen yoo ci dolli. Bu ko defee dara du la réeral. Suñu mag ñi noonu lañ defoon, gis nañ yëpp yu lëndëm yeeg yu lëndëmul yi, yu leer yeeg yëpp, pour dajale ko pour mën a xam yan ñoo wóor, yan ñoo wóorul, ñu sippi saani. Te yu leerul ñoom dañ ko sippi saani. Donc buñ toogee ba tey ji ay xale yi ñëw ne dañoo màgg di jéem a dindi loolu, yow même bu fekkente ne yow jàngoo sax nga dee boroomi xel, loolu lu lay jaaxal lay doon. Nga judd sa maam sa baay, nga yow nga judd ba màgg ci ba ne nii kenn wekkul liñ fi def, ay xale yu ndaw ñëw ne dañ koy wekkeek di ko lëntal ak jàppal baay. Yow loolu boo dee boroom xel sax loolu du lu war a mun a nekk.
Dëgg dëgg.
Mais nag moom maa ngi ñaataan bu tey ji moom fi nga ko génnee moom beneen affaire la. Comme ni ma koy waxee rek, xam naa mu bàyyi gars yi ñu barkeelu si, mais ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dakkare, di wax ne Yàlla na la Yàlla laax moom mi aji laaxaate laaxaloo fi yàq yeegul, yokk fan yi. Yow ak ami ziar nañ leen lu bare, yéen a ngi jël seen nelaw yàq ko, jël seen temps. Waaye di la béggee na, maa ngi lay ziar, bàyyi gars yi ñu barkeelu ci la mu amoon participer pour dugal rek, ziar la lu bare, macha Allah, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah, jaajëf grand bi, jaajëf, yaa rafet na. Cairo, vas-y.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, su fekkee da nga may dégg.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm waa panel bi yëpp, gërëm El Hadj, di gërëm Ami ak ñi mu fekk yëpp, di leen tamit ñu di leen ziar bu baax. Bon, dama doon scroller si TikTok bi, gis live bi, toog déglu, ama intéressant, ma ne xaar ma toog participer si possible. Donc si tam merci si yégal ngeen bi ngeen ma yégal ak tamit occasion bi ngeen ma jox pour ma mën a wax, incha Allah. Depuis boobu ba léegi maa ngi doon déglu naa lu bari si exposé kii bi El Hadj bi, wax dëgg Yàlla, mais am na ay mbir yu bari yoo xamante ne bëgg naa koo leerlu tamit, yoo xam ne bëgg naa koo leeral en même temps. Si bokk na si ma bëgg leerlu si yoo xam ne dégg naa ko fi, mooy répété ngeen laa lu bëri yoon wahhabisme, bañ na ko ba je pense loolu mooy thème discussion bi, thème panel bi, le wahhabisme. Bon, léegi man dama bëggoon xam lan mooy wahhabisme, parce que man dëgg Yàlla gisuma si, gisaguma si dans le monde entier benn kuréel boo xam ne dañoo toog ne Nous nous sommes des wahhabismes, xaw ma des wahhabites, wala nous nous sommes dans le wahhabisme. Gisagu ma ko si benn kuréel si monde bi. Bu nekkee yéen gis nga, ngeen wax ma ko. Li may gis au contraire mooy ay nit ñoo xam ne dañ leen di forcer, taxer leen ko, ne leen yéen vous êtes des wahhabites, ne leen yéen vous êtes des wahhabites, te ñoom tuddee ko seen bopp, mais dañ leen ko tuddee, ne leen yéen vous êtes des wahhabites. Man loolu laa gis. Donc bu nekkee yéen gis ngeen Sénégal wala dans le monde entier kuréel boo xamante ne ñoom dañoo tuddee seen bopp des wahhabites, bu dee am na tam ngeen wax ma ko. Ki ngeen di wax mi Muhammad ibn Abdul Wahhab, borom xam-xam la woon ci borom xam-xam yi jamono, bu liggéeyal islam, liggéeyal lu rëy nag, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu fay ko yiw te defal ko tawféex fi mu ne. Yàlla subhanahu wa taala jégal ko, yërëm ko, parce que jàmbaar la woon, liggéeyal na islam, liggéeyal na diine bi. Tuubal ngeen ko nag ay wax yu bëri nag. El Hadj tuumal na ko ay wax yu bëri, wax na fi ay wax yu bëri yoo xam ne tuuma laa ko mën a tuddee, parce que yaakaar naa ne moom du ci addu, du ci am preuve. Bokk na si tuuma yooyu noonu, nee na Muhammad ibn Abdul Wahab wax na si téeréem bi Usulu Salaasa ne 600 ans avant, 600 ans avant, ñi nekkoon si islam yëpp ay yéeféer lañ. Passage boobu dégg naa ko sànq si exposé bi. Léegi boobu nag, li tax mën a tuuma la mooy Usulu Salaasa, début bi ba fin bi, maanaam fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee, doo gis fenn fi passage boobu ñëwee si Usulu Salaasa. Moo tax mën a tuuma la. Bu nekkee moom gis na ko si Usulu Salaasa, mën na wax fan la, mu liir ko wala mu wax page bi, ñu gëstu ko ensemble, incha Allah. Loolu beneen la. Sànq si intervenant yi tamit am na ñoo xam ne dugg nañ. Bon, foofu li may njëkk a wax rek mooy déjà islam diine la boo xam ne diine xam-xam la, da nga koy jàng, du loo xam ne da ngay naan dégg naa wala foog naa wala yaakaar naa. Non, non. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, bi ko Jibril di wàcceel islam, di ko wàcceel révélation bi, li mu ñu koy wax ñëpp xam nañ ko, mooy iqra, jàngal, mooy jàngal la ko ñu koy wax iqra. Donc islam di diine xam-xam, da nga koy jàng.
Yaa may dégg ah? Yaa may dégg?
Dégguma. Waaw, maa ngi lay.
Est-ce que yaa may dégg? Ah, da ngay génn fi nga nekk, dafa xaw a bëri bruit. Fi nga nekk daa bëri bruit trop. Doo mën a doo dem foo xam ne c'est calme, ñu mën a waxtaan. Ah, bu fekkee bëgg nga waxtaan, ñi li ngay wax ñu ngi koy dégg, mais dafay dañ ko c'est pollué par ton environnement. Donc bu fekkee mën nga bouger, ça serait intéressant. Ouais, ñu mën a waxtaan.
Hélas, xaaral ma wàcc dem xel foofu. May sama sëriñ Ibra Faati mu ñëw mu njëkk wala Xaadimu Xuraan, bu fekkee daa bëgg a débat.
Waaw, Ibra Faati.
Lan mooy wax lan mooy waxaat bi, lan kuréel waa bi, fekkee loolu la bëgg, xaaral ma wàcc, ma wàcc may ko dem tappate ji may ko. Xaaral ma xel woomu.
Yónnee leen Yónnee leen live bi sama gars yi moom.
Léegi ba léegi dafa am bruit.
Xaaral ma dem xel comme léegi Ibra Faati mu ko partagé xaaral ñu partagé ko léegi, incha Allah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, c'est bon.
El Hadj, bu bëggee fu ñuy wootee seen bopp wahhabiste, on a les preuves écrites.
Exactement, nañ ko déglu ba
Mën naa continuer wala?
Yow rek la ñuy déglu, grand. C'est que dafa bëri woon bruit fi nga nekk rek, moo tax ma ne la.
Ok, d'accord, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Bon, li ma doon wax sànq rek mooy diine islam diine xam-xam la. Donc diine boo xam ne dañ koy jàng la, nekkul diine boo xam ne da ngay toog naan dégg naa wala foog naa wala yaakaar naa. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jibril di wàcceel islam, révélation bi, li mu ko ñu koy wax mooy iqra. Aaya boobu ñëpp jàng nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Donc islam ba ci wax da nga koy xam. Am na ku doon wax sànq si intervenant yi di wax ni ñi mu moom ñi mu tuddee wahhabisme, xam waxa les wahhabites, ñoom dañooy yéeféeral képp ku jaamu bàmmeel. Bon, kooku da ngay xam ne kii ak tamit wax na si biir waxam mu ne Yàlla sax day ñaan ci ay mbir. Donc ñaari wax yooyu boo ko déggee nga xam ne kon ki jàngul, ki xamul dina xamul si dara. Islam moom xamul si dara, parce que déjà Yàlla du ñaan, parce que Yàlla mooy maye. Donc Yàlla bu ñu maye ba noppi di ñaan, loolu bu nekkee ñàkk xam la tamit, na dem jàngiwaat diinam pour mën a xam. Beneen, jaamu bàmmeel, yow boo demee ba ne jaamu bàmmeel kay, xam nga ne jullit du jaamu bàmmeel, parce que jullit ki nga jaamu yow mi Yàlla subhanahu wa taala. Donc yow boo bàyyi Yàlla jaamu bàmmeel rek, ça veut dire que yow nekkatoo jullit. Donc foofu moom li mu wax, bu nekkee dégg na ko, Donc li mu wax soit erreur la, mu nekk lapsus ci moom, wala mu nekk loo xam ne ignorance dëgg la en matière de religion. Donc moo tax islam da nga koy jàng pour xam ko. Léegi beneen bi mooy su ne ngeen ñi di tuddee seen bopp wahhabite yi, ñoom en fait dañuy takfiir nit ñi, maanaam dañuy yéeféerloo nit ñi, dañuy yéeféerloo nit ñi. Loolu moom c'est une chanson boo xam ne yàgg nañu ko dégg Sénégal, te la plupart ñu koy wax dëgg Yàlla, soit dañ koy wax parce que xam nañu, mais ils sont de mauvaise foi, wala ñu ko xam ne xamul ba noppi di wax. En général ñaar catégorie de personnes yooyu ñoo koy wax: soit xam na mais il est de mauvaise foi, wala xamul pare bëgg di wax. Parce que takfir, boo xool Mohammed ibn Abdul Wahab, téere yu mu bind yëpp du takfir ay nit, mais dafay ay jëf lay tudd, ne jëf sàngam jëfu kéeféer la. Ñu nekk Sénégal tamit di wooyee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, te di bëgg seen lépp ñu def mu tëngu si alquran ak sunna, ñoom du ñu takfir, du ñu tudd nit ne diw yéeféer la. Docteur Ahmad Lo yàgg yàgg dañ ko fee tuumal ba nag ba téere boobu noonu gars yi di coow sax ne dafa yéeféeral suñu mag yu baax yi fi jàlloon. Lance na leen défi depuis 2017 xaw ma 2019 ba léegi. Nee na leen képp ku gis si biir téere bi fu mu takfiiree, fu mu tuddee nit ne diw yéeféer la, na ko génnee. Mu jox leen défi boobu noonu, ne leen du ngeen ko génnee, def boobu may naa leen seen doom sax ñu xool ko ak seen sët ak seen génération yu ñëw si yéen après yéen. Te duñ ko génnee parce que ñoom duñu takfiir ay nit, duñu yéeféerloo ay nit, waaye ab jëf lañuy tudd, jëf sàngam jëfu kéeféer la. Léegi nag nit ki jëf ji, doo ñëw automatiquement nga ne nit ki yow yéeféer nga, déedéet. Mais da nga koy defar li ñuy wax iqaamatul xujja, maanaam da nga koy laaye biir ci mbir mi ba noppi. Bu demee nag bu insister si mbir bi ba dëgër si, nga xam ne ah, kii mënatuma si moom dara. Te yéeféeral nit loolu du nekkul chose boo xam ne individuel la, mais ab qaadi moo koy def, maanaam àttekat ci islam moom mooy àtte ne diw yéeféer la, mais nekkul yow yaa toog individuellement sa coin di bind naan diw yéeféer la, diw yéeféer di nangam. Non, non, loolu c'est pas en islam authentique, doxeewul noonu, doxeewul noonu. Donc mbir yooyu dégg naa ko si panel bi, moo tax bëggoon naa si andi apporter ay éclaircissement. Muhammad ibn Abdul Wahab ab jaamu Yàlla la woon, borom xam-xam la woon. Sànq sax El Hadj mi doon wax ne am na benn téere bu mu bind, waxul sax turu téere bi, mu ne am na téere bu mu bind, def na fa je pense 11 xadis yoo xam te ne wéruñu. Mu ne borom xam-xam sax du def erreur yooyu loolu. Mais yow bu fekkoon yow xam nga, di nga xam ne loolu c'est très normal, parce que Muhammad ibn Wahab nit la, te nit la boo xam ne nekkul yonte Yàlla, mais dafa ñëw ginnaaw yonte saa di gëstu pour leeral diine ji. Donc kuy gëstu, un chercheur kese mooy def erreur. C'était un chercheur boo xam ne da doon gëstu di bind. Loolu c'est dans toutes les sciences. Chercheur bu bind, y a aucun chercheur boo xam ne def na lu parfait. Lu mu def, boo xoolee ba ci biir gis, di nga si gis ay failles. Donc c'est très normal Muhammad ibn Wahab bind ab téere, téere bi am ay erreur. Te yéen ñi ngeen di tuddee sax les wahhabites, ñoom ñoo bind seen yeneen téere ne Muhammad Wahab, yow sa téere bii ni lii ak léegi lii xay si ne wérul. Te loolu booy xool si li ngeen tuddee wahhabite kes ngeen ko gis. Tey Sénégal fii nii doo gis benn kilifa bu toog jël benn téere si mag baax yi jaar Sénégal di corriger ay fautes yi nekk ci biir. Te doonte du ñàkk ay fautes, parce que c'est le travail humain, c'est le travail de l'être humain, forcément rek erreur. Mais Sénégal doo gis kenn ku am fi def loolu. Te booy xool ni ngeen wooyee leen wahhabite Na ñoom diw moo seen sëriñ.
Na ngeen def? Waa Kayro, yow li ngay wax nag c'est un peu désordonné. Da ngay jël benn point ci li nga wax lépp, boo paree pour ñu leeral ko. Waaw, parce que li ngay wax nii c'est pas très concret daal. Ñun dañoo bëgg
Grand, man dama toog religieusement déglu leen. Donc il faut avoir la patience de m'écouter. Dama toog religieusement déglu El Hadj.
Waaw, d'accord. Léegi est-ce que Man damaa xaw a jàpp nii te li nga wax man dama ko bëgg a weddi ba pare indil la.
Waaw, boo jàppee dama liggéey ta nga noppi, ta nga bàyyi ñu. Man dama toog religieusement déglu El Hadj.
Non, dama laa bëgg a indil fu Muhammad ibn Abdul Wahab rayee nit ak fu docteur Lo takfiiree ay nit yi nga weddi yëpp ci téere bi, ba xam yow di nga ci weddi dara. Xam nga loolu moo gën a concret daal. Yow da ngay wax di sànni nii rek. Wala pare
Waa léegi, je te pose deux questions. Docteur Ahmadou Lo, fan la tuddee ab bit ne yéeféer la si téere bi si mati baax yi nekk Sénégal fii nii?
Waaw, moom Waaw, moom laa la bëgg a indil.
Fan la Fan la tudd? Déglu ma rek. Man je te pose deux questions. Première question moo nekk noonu.
Déedéet, doo ma posé question, da may bàyyi ma ubbi téere bi di liir.
Docteur Ahmadou Lo fan la Déglu ma.
Su ma paree nga déggal sa bopp. Xam looloo gën a gaaw, am déet?
Yow jàng téere.
Waaw, liiral. Waaw, liiral.
Ok.
Da ngay wax docteur Ahmad Lo téere bi ban téere la, wax ban page la, nga lire passage bi incha Allah. Te soo ko mënee projeté sax mooy li gën.
Noonu laay da ngay def ndànk. Man damay ubbi sama caméra liir ko. Su ma paree na nga am jom nag comme ni ma ko defee. Yow tamit bul daw, bul def dara, nga taxaw ne lii nangam la, ñu débat ci mu leer. D'accord nga?
Waaw, bismillah.
Aja kon. Hélas, damaa xaw a jàpp na, xam naa ci kanam bëgg naa ñëw ñu am benn téere bu ñu xool incha Allah.
Incha Allah, amul benn problème.
Wala fii dafa guddi nii sax, gisoo maa ngi nii ci bëgguma yee soxna si, maa ngi ci 7 heures mais dafa lëndëm fii. Léegi ma xaaral ma ubbi taqdis, taqdisul ashxaas fil fikri suufi, voilà, volume 1. Xaaral ma on la ko fii. Gis nga téere bii, taqdisul ashxaas fil fikri suufi bu docteur Ahmed Lo, yaa ngi koy gis en Cairo. Bëgguma nga ne leen nag, ma ngi nii.
Waaw, maa ngi koy gis, maa ngi koy gis.
Très bien. Dafa wax ne tariixa tijaan ci pas-pasu waxdatul wujjoot lañ ko fondement, te pas-pas boobu moom moo ne.
Li ko sara ba pare, li ko sara ba pare, s'il vous plaît, après nga door a traduire.
Ok. Dane rubbama kaana jadidan la daa kathirin min al baaxisina, bëriwaana mu nekk tey lu bees tàq loo xam ne nii ñu ngi koy soog a dégg ci ñu bëri ci baaxisina yi, gëstukat yi, les chercheurs, an yaxlamu ci ñuy do ñuy xam ne an na tariqata tijaaniyata, naka tarixa tijaan, dégg nga, ka xayriha mina turuxi suufi yi, ak yeneen yu dul moom ci tarixa suufi yi, al muxattati bi diqatin, yi nga xam ne dañ koo fonde ci plan bu dëgër, bu ni yet dañ koo tabax ala waxdatil wujjoot, ci gëm ne lépp Yàlla la, xar mi Yàlla la, muus mi Yàlla la, lépp Yàlla la. Nee na tarixa tijaan ci loolu lañ ko fonde. Lii ay kàcc la, ba pare def nit yéefar la, parce que bu dee fondement tarixa tijaan maanaam mooy gëm ne lépp Yàlla la, mooy tarixa tijaan parce que su yéefar lañ yor. Loolu benn la. Dama koy continuer de, dama lay indil nag muy cité ay tur. Xam nga yow da nga ne cité wut tur wala du cité wut sénégalais. Nañ dem, maa ngi ci page 550 fii ma toll, nañ dem page 555.
Non, attends, fi nga commencé par 550, continuer paragraphe boobu noonu, ndax moom mënoo cof rek avancé. Continuer paragraphe ba mu jeex.
Voilà, yow dama laa bëgg a dama
550 bi nga continuer paragraphe ba mu jeex, mënoo cof avancé.
Voilà, da ngay def ndànk. Yow damaa bëgg woon nit ñi ne liiroo téere bi, mais sañ nga koo
Déedéet, non, sëñ bi.
Waaw.
Da ngay lire paragraphe ba mu jeex parce que nit ki
loo bëgg dinaa la ko defal.
Attends, nit ki mënoo jël waxam nga cof dara avancé. Déedéet, da ngay lire ba mu jeex, après ñu waxtaan foofu, nga door avancé beneen fois incha Allah.
Yéen da ngeen di caaxaan rek. Léegi xoola, amma Cheikh Ibrahima Niass, kii ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass.
Su ma ji dellul fële nga lire.
Wallahi di ma bàyyi ma liir li ma war a liir.
Non, mënu ma la bàyyi parce que li nga def du xam-xam. Non, li nga def du xam-xam.
damaa xam ne Waaw, booy bi ngay wax nga ne da nga maa écouter religieusement, su ma paree nga ne ma.
Déedéet, non, dama la dégg yow, da nga maa dagg ba pare nga dagg.
Non, damay indi lu bëri.
Kayro, di nga déglu.
Waaw.
Da ngaa xamul panel bi nu mu demee, yaa ngi fiy doog a ñëw. Loolu nga wax ba nga jëlee sa première prise de parole. Da nga koy bàyyi mu wax ba pare nga indil ko contre argument. Bu fekkee ne yor nga téere bi, yow page boobu mu lire 500 xaw ma ñaata.
Voilà, nga ne ma da ngaa dagg wax ji.
Nga ne ko da nga dagg wax bi, indil ko contre argument. Léegi bàyyi ko mu daaneel.
Très bien, man dama bëgg débat judd, moo tax nga weddi ma ne ma da nga doon kàcci parce que da ngaa dagg wax ji, bu eggoon nga xam ne sosalu leen. Maa dama bëgg woon nit ñi ne jàngoo téere bi, mais am nga fitu wax ci. Léegi fii dane amma Cheikh Ibrahima Niass, ki ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass, faqad kaana aksaru tijjaaniyiina al mutaaqirina taqiqan li xaqidatil waxdatil wujud. Nee na bokk na ci tijaan yi nga xam ne al mutaaqirina ñooy ñu mujj ñi, les contemporains yi nga xam ne taqiqan li xaqidatil waxdatil wujud, dañoo façon ne lépp Yàlla la, muus mi Yàlla la. Wala haysu bana zawiyatan, dafa tabax ab zawiya, istaxtaba at tijaaniya min kaafati bilaadi garbi ifriqiya, ba pare di recruter Ay taali ay tijaan, maanaam di jël ay tijaan yoo xam ne nii ci garbu Afrique, mooy Afrique de l'Ouest entière fépp. Dégg nga, xoola ilayha, yóbbu leen ci zawiya boobu, li tarbiyatihim, di leen tarbiya, di leen yar ala hazil aqidata. Point, man ci point laay taxaw de, maanaam ci aqida boobu mooy lépp Yàlla la. Maanaam moom yemut ci ne gëm pas-pasu kéefër boobu, mais da ci doon yar ay nit, leen wan ne lépp Yàlla la. Lii lay nii la ñuy takfiiree nit. Doo wax nit yow yéefar nga directement, da nga naan ko yow pas-pas bi nga yor pas-pasu yéefar la. Su ma ne woon ku sa gémmiñ gi ku naan café boo xëyee yéefar nga, jarul nga naan ma kon élage wax nga ko yéefar nga na bi mu xëyee naan na café. Moom nag dane pas-pas bii boo bëggee mu indi la fu mu waxee ne ku ko gëm yéefar nga. Ba pare nee na Ibrahima Niass, Baye Niass, moom la gëmoon, ba pare da ci doon yar ay taalibe. Boo bëggee ma indi ñeneen, Cheikh Omar Fouti Tall, fi mu ko waxee Dajjaal la, Dajjaal. Téere bi xamoo ci dara.
Su ma da nga xoromu wala da nga xoromu.
Non, damaa bëgg léegi yow li ma wax weddi ci dara. Man mën naa la nee ma indiwaatal page bi. Damaa gëm ne mënoo liir, yow mënoo liir.
Man li nga wax weddi ko, li nga wax lu yomb la ci man, mais damaa bëgg nga lire paragraphe ba mu jeex, début ba fin, ñu mën a comprendre, parce que mënoo jël.
Duma lire paragraphe, dama lay bàyyi li ci des ba xam di nga ko lire.
Mënoo jël benn paragraphe boo xam ne minimum def na cinq ba six pages.
Non, da nga fiy ñëwoon di coow, da nga fay ñëwoon di coow.
nga xaw ma cinq ba six lignes, nga lire si benn ligne rek.
Da nga fay ñëwoon di coow.
ne point avancé. Loolu loolu déedéet saa loolu du démarche.
Waa léegi man su ma liiree yow léegi Waa déglu tuuti, yow da nga ne
Li nga def noonu loolu li nga def noonu nekkul démarche scientifique. Sànq bi El Hadj di exposé, dafa noonu moom li muy suivre mooy une démarche scientifique.
Xayra. Yow da nga ne sama mbind sëriñ war nañ koo jël corriger ko. Xam nga wax nga fi léegi mën nañoo jël benn mbind sëriñ ci sëriñ Sénégal yi corriger ko. May naa la nga jël sama benn téere sëriñ bu la neex nga def ci noonu, dagg ko, du ma la wax liiral. Man ci boppam maay eggale la waxoo dëgg.
Déedéet, non, man Jarul ma jël di dagg parce que loolu du xam-xam.
Mais damaa bëggoon a wan nit ñi ne jàngoo rek. Man fi mu ne nii ñëwuma pour débat ak yow de. Yow da ngaa am fitu wax ci ab téere boo xam ne ni mënoo cee liir benn ligne. Téere baa ngi nii, je te défie, je te défie, liiral benn ligne. Lu tax ngay ñëw fii di coow kon?
Man li ma Man mën naa lii rek. Mënu ma lire nekkul nekkul yow laa koy prouver.
Bàyyi leen bu ngeen ñëwee fii naan kii jàngut. Am na ku ma dégg léegi mu koy wax naan dafa wax ay wax naan xawma Yàlla day ñaan kii kooku jàngut. Yow da ngaa jàng ba wax kenn jàngut. Maanaam dama laa bëggoon li tax ma dagg foofu, mën naa la koo liiral de. Dama laa bëggoon ni jàngoo mënoo koo wax.
Liir non, liir ko, liir ko, liir ko, Liir ko ngir Yàlla rek, liir ko ngir Yàlla mu leer.
Su ma waxee benn wax mënoo ci dara.
Waaw, liir ko mu leer.
Xoola lu ma indi ci téere bi mënoo ci dara. Téere bi maanaam su ma la doon wax dara lu mu wax, dama koo maîtriser, dama naan la page sangam boo fa demee nee na nangam. Par exemple boo demee page 406 danaa ne ñun Sufiyanke yi mënuñoo jàpp, xamuñ ni ñuy jàpp, xamuñ ni ñuy jullee, ñun duñ julli ajjuma, duñ julli mbooloo, te loolu ay fen la.
Ma ne nga liir ma ne nga liir ko, xanaa loolu yomb na. Allahul mustaan.
Ibra Faati, bu liir bu liir de, bu liir de.
Léegi maanaam Lu tax su may wax lu tax su may wax mënoo cee weddi benn araf?
Non, du liir Ibra Faati du liir.
Non, yéen noonu ngeen di def, noo leen di dajji, noonu ngeen di def, da ngeen di dagg sëriñ.
Non, ñëwuma woon. Xoola, ñëwuma pour débat ak yow. Xoola, su ma la waxee daal, gis nga maa ngi dem par 406, su ma fa demee la ma waxoon dag ko cay fekk, ndax maîtriser gu ma maîtriser téere boobu.
Li nga def dafa yomb trop, Cheikh Ibra Faati.
Déedéet, man su ma liiree paragraphe, yow su ma waxee benn paragraphe, gis nga fii nee na gars yi mënuñoo julli ajjuma, xamuñ ni ñuy jàppee, wala yaxrifu kayfa yatawadda wala kayfa yusalli. Su ma neexee liir lépp de, su ma neexee liir lépp tàmbalee ko fii anal xadira gii, mais dama la su ma tuumaaloon docteur Lo, yow mënoo cee wedd dara. Doon bu doon nekkoon ay fen sax mënoo cee. Su ma neexoon tàmbalee anal xadira Imran kalimu rahman Wala yu saaxib.
Wallahi li nga wax yëpp mën naa cee wedd. Li nga wax yëpp mën naa ko wedd.
Waa léegi boo bëggee.
Yàlla xam na li ngay tuuma yëpp mën naa ko wedd ndax ay kàcc la. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu gi ay kàcc kese la.
Léegi nee na ñun mënuñoo jàpp, mënuñoo julli. Léegi nee na mënuñoo jàpp, mënuñoo julli. Oh Mohamed de tëjal kii bi ngir Yàlla.
Waaw kii Xalil Rahman.
Gars yi Ibra Faati Xaaral gars yi, fii jàpp leen si rek.
Nee na nee na Sufiyanke yi mënuñoo jàpp, mënuñoo julli.
Ibra Faati mooy wax, bu kenn ubbi micro am, nañ ko bàyyeek waa ji. Waa ji man
Waaw dama war dama xaw a jàpp nii xoola, mais dama yéegoon pour wan leen ne kii xamul lu mu war a wax rek, coow fu bëri. Léegi nee naa mënut a jàpp, mënut a julli. Yow liiral ci kaw nga ne ma waxoo dëgg, waxoo dëgg, da ngaa dagg wax ji. Gis nga fii laa ko tàmbalee, xam nga fii du tàmbalikaay wax. Laa yaxrifu kayfa yatawadda, xamuñ ni ñuy jàppee, wala kayfa yusalli. Mënoo cee weddi dara, danga may xool rek may liir nu ma neexee. Lan moo tax ngay ñëw di dëggal
Suma ji boo xam nga boo gisee paragraphe bi lu mu toll nga yor dama laa yaarifu kayfa tawadda, loolu dafa yomb. Parce que li nga liir da nga li nga liir Loolu c'est vrai, li nga liir nga firi, li nga liir nga firi.
Déedéet, damaa bëgg nga liir ci kaw ne ma waxoo dëgg.
Laa yaarifu kayfa tawadda, li nga liir nga firi, loolu c'est très normal.
Kenn du wax kayfa tawa kayfa yatawadda lañuy wax.
Xamuñu li ñuy jàppee mais avant loolu lan la wax avant mu wax laa yaarifu kayfa tawadda?
Su ma indee su ma su ma ko indi woon.
Moo tax ma bëgg nga Booy maanaam booy daaj dara, déglu ma rek ba déglu ma, déglu ma itam Cheikh Ibra Faty ma wax.
Ñëwal.
Mën naa wax.
Ñëwal, ñëwal.
Boo nekkee di dajji dara, booy dajji dara, da nga koy dajji fidèlement. Da ngay wax li mu wax, nga après nga andi sa contre argument. Mais mënoo capp ci li mu wax, jël si li la neex, ne diw neen diw nee nangam rek commencé dajji. Loolu dafa yomb.
Pourtant yéen man noonu la wahabis yi di def.
Loolu koo ko def si koo ko def Di nga am loo ko dajee.
Na wahabis bu ne sama sëriñ nee na moom àdduna ak alaxira, dafa dagg xaaju bayit bi. Tamat bi ma dikkee waxuma ko na ko eggale, man maa ko eggale ne ko da ngay kàcc, bu nu cee dindi dërëm. Man noonu laa bëgg nga def ko yow. Damaa bëgg débat bi interactif tuuti.
Déedéet, man loolu du sa méthodologie. Man du ma demee noonu.
Mais dama déedéet, da ngaa mënul loolu.
Man du ma demee noonu.
Lu tax ne honnêto?
Non, man du ma dagg ay wax. Man wax laa jël dajji ko. Mais du ma dagg wax.
May naa la sama mbindu sëriñ nga dajji ci benn.
Déedéet, man bi ma ñëw si panel bii nii, ñëw pour dajji ay sëriñu jàmbur.
Non, da nga ne mbind sëriñ yi am na Am na luñ ci mën a jël càmbar ko corriger
Ñëw pour dajji tarixa jàmbur. Bañ na ko ba bañ na ko ba may wax, bañ na ko ba may wax, damaa ne damaa déglu El Hadj religieusement, ma dégg si ay wax, bëgg si andi ay leeral. Mais ñëw ma fi pour dajji tarixa jàmbur.
Waa léegi su ma liiree paragraphe bi yëpp, Su ma liiree paragraphe bi yëpp, di nga ko mën a layal comme que d'accord nga ma liir.
Léegi man li El Hadj doon wax ci wahhabisme ak ci
Non, su ma liiree paragraphe bi yëpp, comme que léegi nee nga ma liir fa mu tàmbalee, su ma liiree fi mu tàmbalee yëpp, di nga ci wax.
ak ci wàllu takfir. Dellul fi mu waxee si tarixa tijaaniya, page 550 je pense, nga lire paragraphe bi fii yëpp ñu waxtaan si Incha Allah.
Ibra Faty. Ibra Faty. Ibra Faty, déedéet.
Waaw.
Déedéet, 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 da ngay lire paragraphe bi, bàyyi ko moom mu firi ko benn par benn. Waaw, noonu la ñuy def, étant donné que moom am na
Da koo man Dafa maa bëgg a liggéey bu nekk wahabis noonu la lay def.
Déedéet. Déedéet. Moo ko firi. Déedéet.
Xaaral.
Moo ko firi de, moom li mu lire lay firi, ñu waxtaan si.
Wala même une minute mu ñëw. Léegi lu mu bëgg laa koy defal ba xam après lu muy wax.
Incha Allah.
Ok, pour man da nga amoon ay question, nga ne damaa sosal Ibnu Abdul Wahab ci ban anam la woon déjà?
Da nga newoon ci téere Usul Salaasa, wax na fa mu ne 600 ans avant ñi nekkoon islam ñëpp ay yéeféer lañu.
Waaw, déjà da nga maa dégluwul parce que waxuma usulu salaasa. Déglul, dama la ne si usulu salaasa dafa wax ni moom, déglu rek grand, sa réseau bi dafa kiiwul de, benn baar nga am. Dafa wax ni si usulu salaasa page 2, mu ne man Yàlla mooy subhanahu wa taala, moom mooy juger xolu nit ñi, moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom mooy juger jëfu nit ñi. Lettre bi nga xam ni frère am mooy Souleymane Ibnu Abdul Wahab da ko bind, dafa bind ab té day wax ni nu mu tudd, day radd pas-pasu Muhammad, day radd pas-pasu wahhabisme. Mu ne moom Souleymane Ibnu Abdul Wahab mu ne sama frère dafa wax ni 600 ans ci ginnaawam, képp koo xam ne julit la woon, dafa wax ni julit la wala dafa xam, dafa ne xam na baatu la ilaha illallah, ab fenkat la. Te loolu tamit da nga koy retrouver ci usulu salasa au début. Képp koo wax ni dafa wax ni dafa xam, si usulu salasa la nekk, dama koy lire si tu veux. Juste je vais retrouver le livre de usulu salasa, ma liiral la ko passage boobu noonu. Képp ku wax ni sama ginnaaw xam nga baatu laa ilaha illallah, ab fenkat nga. Képp ku ko wax sama jamono, fenkat nga. Man la Yàlla may ma xam baatu laa ilaha illallah signification. Lii la Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax. Léegi yow, bu fekkee ni da ngaa yor téere usulu salaasa, taalal sa caméra nga wan ma s'il te plaît. Man mun naa ko génnee léegi, taal sama caméra wala.
D'accord, macha Allah. Téere usul salaasa, début bi fu mu commencé i'lam rahimakallah, ba fu mu commencé ba fu mu jeexee, amul fenn fu Muhammad ibn Abdul Wahab wax ni Yàlla mooy àtte jëf yi, moom mooy xaw ma Yàlla mooy àtte lan nga wax ci sax, moom mooy àtte jëf yi. Loolu téere bi début ba fin amul ci fu mu ko wax. Fi mu wax tamit 600 ans avant ñu doon wax laa ilaha illallah yëpp dañuy kàcc, amul ci téere usulu salaasa, amul ci téere bi. Moo tax amul ci téere bi. Page 2 bi ngay wax noonu.
Am naa doo taal sa caméra nga wan ñu li ngay lire lan la, moo gën. Vu que yow da nga bëgg a am benn méthodologie.
Téere bi maanaam téere man actuellement fi ma nekk nii, dama nekk sama bërëb liggéeykaay, yor ma fi téere, mais téere dama ko jàng, maîtriser ko, boo dama ko mokkal, macha Allah.
Man noonu laay
Moo tax ma ne la page
Léegi bu ma ko indee looy def?
Boo ko andil page bi nga andi fi mu waxee loolu, téere usulu salaasa laa la wax.
Bu ma ko indee looy def?
Andi ko ñu xool.
Bu ma ko indee lan ngay def laa looy def?
Andi ko rek.
Xam naa doo ko andi.
Kii ñëwaat naa, dama kii xaw a jàpp tuuti. Est-ce que du ma wàcc ci kanam comme kii wut léegi lan la waxoon ma liiralati ko sax.
Page 550 fi nga njëkk a tëjji sànq.
Page 550. Waaw, ma wàcc. Xam nga yow danga may font, dama ko fay nar a liir ba pare dooma li bismillah, wàcc page 540, 41, voilà, maa ngi koy gis. Fii laa tàmbali woon paragraphe bi, fii la daanoo, n'est-ce pas? Xaar ma taal lampe bi sax. Leen lépp yaa ma ko yóbbu fi mu ne, bañ a yee madame. Voilà, damay liir ba fi mu daanoo paragraphe. Bu ko defee nga wax ma. Dama ne woon rubbama kaana jadidan la daa kathirin min al baaxisina an yaxlamu anna tariqata tijaniyata ka gayriha min aturuqi suufiyati al muqattatati bi diqatin buniyat ala waxdatil wujud. Fii laa yemoon. Ah, daan ne rubbama kaana jadidan, bari waa na mu nekk lu bees tàq, la daa kasiirin, ci ñu bëri, minal baaxisina, ci gëstukat yi, chercheurs yi cherché, dana bees tey ci ñoom ñuy ñu ay ñax la moo ñu xam ne ana tarixata tijaan, naka tarixa tijaan, ka xëyriha, ak yeneen yu dul moom, mina turxi suufee, ci tarixa suufee, al muqattatati, yi nga xam ne dañ koo tabax, bi diqatin, ci plan boo xam ne nii plan bu garaaw la, plan bu leer nañ, bu ni yet dañ koo tabax, construire ala waxdatil wujud, ci gëm ne lépp Yàlla la. Xataa xaala ba mu wax, kan moo wax? Cheikh Ali Ibnu Muhammad ad-Daqil. Lan la Cheikh Muhammad Ibnu kii wax? Waxoo kooku moom baaxis chercheur la, musannif boo xam ne day bind ay téere fi tijaaniyati, ci tarixa tijaan, maanaam kooku spécialiste la ci. Lam akkun azunu, man de nekkuma woon di njort, ana tijaaniyata, naka tijaani, wa amsaalihim, ak seeni kem, seeni morom, mina suufiyati, ci suufiyati, allazina, ñi nga xam ne yabdu, dañuy feeñ, day feeñ, alayhim, ci ñoom, as-salah, ak mbaax, wa zuhd, ak dëddu àdduna, yuminuuna, dañoo gëm, bi waxdatil wujud, ci waxdatul wujud. Lii doo nga ci toppoon de, damaa xam ne lii intéressé mu ne na moom dana bees, daa am benn chercheur buy wax comme même chose. Nee na moom yaakaaru toon ne bi mu commencé def ay recherche ne tarixa tijaan nga xam ne boo leen gisee ci kaw dañoo mel ni ñu dëddu àdduna ak mbaax, dañoo gëm waxdatul wujud. Point, fii la yem. Mu dugg ci beneen programme. Léegi fii ana lan laa fi dagg? C'est que yow danga ma doon perte loo temps rek. Ñëwal boo fi wax leneen nag. Kayro, dama bëgg a wàcc waaye dama yéeg ci kanam.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, yéen a may dégg ah? Waaw, semblant bu baax na. Voilà, léegi li nga wax foofu noonu, xam nga si kaw da sànq da nga ne woon docteur Ahmad Lo dafa yéefeeloo tijaan yi, dafa yéefeeloo tijaan yi. Nga daal wax parce que dafa wax ni seen pas-pas dafa tabaxoo si wahdatul wujud. Sànq loolu nga waxoon.
Waaw.
Bi nga liiree paragraphe ba mu jeex, li mu fa andi mooy waxu borom xam-xam la fa andi comme citation. Si yaa ngi comprendre, parce que bi muy bind téere bii dafa bindoon ci mémoire master 2 te képp El Hadj waxee sànq bi muy def exposé bi, démarche scientifique lay def. Démarche scientifique boo koy def da ngay andi dara, andi waxu borom xam-xam bu koy firndeel. Andi na borom xam-xam bu koy firndeel te effectivement wax wahdatul wujud moom mooy base bi. Loolu mënoo ko weddi. Wahdatul wujud Sénégal fii nii da nga ko fi dégg, ñu ko fi wax.
Léegi da ngaa bëgg a wax ne wax ji nii mu wax nii ba fii waxi keneen la, mais duy waxam.
Waxam la, mu firndeel ko wax keneen.
loolu laa Léegi lu tax nga ne daa am ku mu cité kon?
Mais am na ku mu cité pour dëgëral li mu wax.
Waaye moom kon moo ko wax la da nga ne woon yëfar la wut kenn.
Te fii te li mu wax te li mu wax.
Waxuma ki muy chercher pour dëgëral wax de, loolu beneen débat la. Ndax am na ñu jël pour dëgëral wax ji, waxuñ ko moom ndax wax na ko. Waaw, loolu la ñuy wax.
Un ml.
Yow da nga ne woon te yëfar la wut kenn.
Un ml, n'est-ce pas?
Te man indil naa léegi Cheikh Ibrahima Niass, li mu wax ci Cheikh Ibrahima Niass, loolu ci kan la ko référence?
D'accord, nga ne.
Dama ne mais Waxuma la ku ñuy dëgërloo, indil naa la léegi li mu wax Cheikh Ibrahima Niass ne da daan jàngale pas-pasu lépp Yàlla la, ba pare moom la gëmoon.
Waaw. Mais taalibeem yi fi nekk lu ñuy woote woo?
Ana ban taalibeem lu muy wax? Man kay mën naa laa indil waxi Cheikh Ibrahima Niass mu ne Yàlla kese lay jaamu. Maa ngi ak son bi nii, boo bëggee ma
Taalibeem li muy wax ak téereem yi taalibeem di sukkandiku, ñoom lu ñuy woote woo?
Ban téere? Yow ban téere ngay sukkandiku yow?
Téere si naka?
Wala yow boo doon tuumaal nit ci mbedd mi ngay dégg ñuy wax. Yow léegi nee nga docteur Lo dañ koy tuumaal ak si Mohamed Ibn Abdul Wahab. Loo tax yow yem demoo ci téere yi nga ne fii comme man nii ma def nii ci docteur Lo, nga naan taalibeem, kuy taalibeem? Man damaa xamul taalibeem.
Docteur, man li ma wax si docteur amoon tu loolu tuuma yoon daa am foo ko teg moo tax.
Xam nga yow lii lañ doon wax. Yow bu ma da nga ma doon perte loo temps su ma ubbee téere bi doo ci wax dara, da ngay ŋaata ñepp rek naan am na ko wax lii ak
Perte loo ma temps li mu wax yëpp dafa am. Du ma am pet débat bi laa personnalisé.
Baye Niass Baye Niass da daan jàngale, waxul loolu. Baye Niass dafa tabax zaawiya la wax, di ci jàngal nit ñi ne lépp Yàlla la. Ban zaawiya la Baye Niass tabax di jàngal nit ñi lépp Yàlla la?
Nga ne dafa wax Baye Niass dafa
Tabax ab zaawiya di jël nit ñi à travers l'Afrique de l'Ouest bépp, di leen jàngal ne lépp Yàlla la, di leen yar, di leen ci yar sax la waxu jàngal, yar.
Man de li ma gis ay ay Taalibeem di ko li ma gis ay taalibeem di ko dundee.
Yow loo gis?
Mooy Tasawuf la ñu woote woo.
Ban taalibeem nga xam? Ban taalibeem nga xam?
Non, débat bi du ko personnalisé di wax di tudd ay tur.
Déedéet, ban non, xam nga ne ban boo ne ma woon docteur Lo, ma ne la Par exemple Omar Diallo day mooy bras droit.
Waaw.
Xam nga loolu soo ko weddee dama lay indil fu Omar Diallo ñëwee di défendre téere.
Coloration bi ah Wala rouge carrément.
Booy nag da ngay wax fii quoi, daa mel ni nga xaw a ruus rek te amatoo loolu noonu. Léegi Xaadim naa la bàyyi ak moom après nga yóbbu.
Non, xam nga yow yow bu la neexee bu la neexee nga personnaliser débat bi, tudd ay tur jàmbur.
Déedéet, xam nga yow fi mu ne nii ci ay accusation gratuite nga nekk. Man nekkuma ci loolu.
Déedéet.
Man su may waxal Baye Niass dara damay ubbi téeréem fii, téere boo fi wax ñu ubbil la ko, nga wax ne lii la fa jàngale.
Man actuellement nee naa la Mënu actuellement fi ma nekk mënu maa tëjee ay téere parce que dama nekk sama bërëbu liggéeykaay foofu ñu toll gànnaayam.
Ay audio. Waaye da léegi yow déedéet yow léegi déedéet yaa ngi bëgg a dëgëral docteur Lo ne da ma ne li mu wax dëgg la, ay taalibeem nangam. Yan taalibeem ñoo gëm ne lépp Yàlla la?
Taalibeem ñi ko yi ma gis yëpp loolu la ñuy woote woon wax dëgg
Ya ban comme kan?
Man de
Tur moo ko tudd saa yi déggoo ma.
Ami yow taalibeem
Doo personnalisé débat bi.
Taalibe bàyyi laa, waaye duñu wax loolu jamais.
Taalibe Baye ngi nii.
Ah.
Taalibe Baye ngi nii sa wet, ami mii.
Ko xamul li wax dootul wujud.
Kii Xalil.
Nga ne?
Xalil, jaar naa la.
Maa ngi lay ziar.
Xamul li wax dootul wujud Moo tax.
Dama bilaay damaa xaw a jàpp, damaa war a am lu ma liggéey nii, mais kii laa xoola gis nga ni mu fi yéegee woon di gadd gaddulu naan kii jàngut, kii jàngut.
Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya daa mel ni moom gëmoon na wahdatul wujud bi.
Xaaral xaaral xaaral
Ibnu Taymiya kay ay xuraafaat kese la gëmoon. Léegi usulu salaasa nga ne jàng nga ko?
Waaw.
Usulu salaasa wax na fa
Xaaral ma indi ko leeral ci lii.
Elaas dama koo bëgg a wax ci usulu salaasa, nee na fa ku istixaasa yéefar nga.
Nga ne?
Te Muhammad te saxaaba yi istixaasa nañ léegi. Yow kon
Nga ne nga ne lu mu wax usul salaasa, nga ne lu mu wax usul salaasa.
Xanaa jàngoo.
Non, nga ne lu mu fa wax.
Dane ko istixaasa yéefar nga.
Subhanallah, amu fa.
Waaw, léegi xaaral, wuy ma sànq da nga ne Mohamed Ibn Abdul
Amu fa. Usul
Non, may ma ubbi téere
Wahab
salaasa amu fa.
bi rek.
Waa déglu. Waa déglu déglu.
Wàccee loolu wàccee foofu Dimbale ma rek.
Génnal téere bi nga liir fu mu waxee usul al istixaasa bu ko def yéeféer nga.
Nee nga Nee nga Mohamed Ibn Abdul Wahab musul wax ni Yàlla mooy juger xol yi, moom mooy juger jëf yi. Yaa ko wax, nga ne waxu ko ci Usulu Salasa.
Waaw.
Et je considère qu'il faut s'éloigner des gens de l'innovation, c'est qu'il convient de se séparer d'eux jusqu'à ce qu'ils se repentent. Je les juge sur leur apparence et je laisse Allah juger de leur intérieur.
Ah, yow français bi ngay lire.
Yaa ngi dégg? Bul ma fontoo sa waay. Da nga xamul panel bi nga yéeg moo tax boobu ba léegi ñun ñu ngi wax def effort génne ay téere. Damaa bëgg nga def la même chose. Yow booy ñëw di indi contre argument, indil téere yi, bul sàkku, bul sukkandiku ci samay wax pour defar say wax, bul ñu fontoo. Yaa ngi dégg?
Soo ma Soo ma Soo ma xoolee page bi, soo ma xoolee ban paragraphe lan la nekk ma lire la ko
Ci sa morom new.
Léegi dimbale ma ngir Yàlla.
sa arab incha Allah.
Ah, El Hadj, da nga ma ko waroon a may ci usulu salaasa bi. Nee na li ma wax amu fa.
Ñëwal ñëwal.
Yaa ngi dégg?
106 la am de, xaw na élevé par rapport ak yeneen gars yi ñoon am de.
Léegi li may liir, jàng ko wa anwaa'ul ibaadaat allati amara Allahu biha, jàng ko ci usulu salaat.
Waaw, li loolu muy tekk d'abord.
Xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla
Da ko digle, exactement. Ay comme ban?
Lu tax nga may tekkiloo? Man kay su ma waxee, yow xanaa war nga koo jàng comme ko mokkal nga. Su ma juumee nga ne ma du noonu.
Mu ne ko Waaw, aywa, bismillah, man kay.
Mislul islaami wal imaani wal ihsaani wa minhu addu'a wal xawfu wa rajaa wa tawakkulu
Lu mel ni islam ak iman ak ihsaan.
Wa raxbatu wa
Xaaral, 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 ma wax la. Xam nga dégg li nga wax, lu tax ma ne fi nga firi ko, c'est très important. Dafa ne wa anwaawul ibada si bokk na si xeetu jaam yi nga xam ne Yàlla
Donc may ma àggale, su ma paree nga indi sa contre argument. Gis nga bi may wax ci taqdis, xam nga jàngoo ko, moo tax ñemewoo ci wax. Lii sax jot nga koo jàng ndax téere bu ndaw la. Moo tax nga ñemee wax.
Waaw aywa.
Léegi wal xusuuxu wal xashyatu wal inaabatu wal istiaanatu wal istiaadatu wal istixaasatu, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Istixaasatu ma ngi nii kon.
Waaw.
Wa dabxu wa nadru wa gayru zalika min anwaahi al ibadat allati amara Allahu biha kulluha, lii lépp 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 lillahi taala, Yàlla kese lañ ko war a defal. Wa dalilu, nee na dalil bi xawlu wa taala wa anal masajida lillahi. Léegi est ce que sax xaadimal Quran, après maa ngi lay laaj loolu boo jëlee kàddu, wa anal masajida lillahi mooy dalil ci ne kenn warta rendil keneen ku dul Yàlla, kenn warta istiaada, wa anal masajida
Ma wax wala.
May ma tuuti. Léegi mu ne fa man képp koo xam ne nii sarafa wëlbati na min haa ci yii nii shay an dara li xëyri lay defal ko keneen ku dul Yàlla, fa huwa kooku def loolu mushrikun bokkaalekat la, kaafirun yéefar la. Nga ne nekku ci.
Loolu mu ngi ci.
Léegi lan moo tax ma wax ko nga ne nekku ci?
Xam nga sànq da nga ne dafa ne képp ku def al istiraasa yéeféer nga, ma ne loolu nekku ci. Moom li mu wax.
Istixaasa nekku ci te nee na
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Li mu wax mooy jëf yi mu cité yooyu yëpp, al istiraasa bokk ci. Dafa ne yooyu Yàlla kese lañ koy defaral. Mu continuer mu ne, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Mu continuer mu ne jëf yooyu noonu képp ku ko soppi defal ko keneen ku dul Yàlla, ginnaaw bi nga xam ne Yàlla kese nga defal, nga yow nga jël ko defal ko keneen ku dul Yàlla, yow yéeféer nga. Loolu la wax.
Léegi istixaasa boobu léegi istixaasa boobu saxaaba yi da ngay dégg ma ne saxaaba yi def nañ ko ci yonent bi.
Mais c'est une réalité. Boo loo xam ne Yàlla loo xam ne Yàlla nga ko war a defaral nga defaral ku dul Yàlla yéeféer nga.
Saxaaba yi def nañ ko ci yonent bi, saxaaba yi.
Def nañ ko si yonent bi.
Waaw.
Si ban jamono?
Léegi déedéet, da ngay xaar tuuti. Man moom lu ma wax damay indi di liir.
Macha Allah.
Xam nga lan mooy istixaasa yow ba pare?
Bu baax.
Lu muy tekki mooy lan?
An dalil ma après ma tekki la li muy tekki, incha Allah.
Ah booy nag, xanaa jàngoo téere bi? Istixaasa mooy lan?
Jàng Téere moo tax ma firil la ko sànq di, mais an dalil ma après ma tekki la ko, incha Allah.
Léegi xaaral ma ñëw ci alxuraan tuuti sax avant may indi dalil bi. Ma ne Moussa ba mu fekkee ñaari nit di xeex.
Waaw.
Fa wajada rajulayni yaxtatilaani haza min shi'atihi wa haza min aduwihi, lan moo ci topp?
Fastagaasahu alladina min aduwihi min shi'atihi ala alladina min aduwihi.
Fastagaasahu lu muy tekki? Mu def istixaasa ci moom.
Noo def istixaasa si moom.
Léegi kooku yëfër la. Moussa day fekk bokkaale kan mu koy jàppale.
Xam nga foofu li nga comprendre woon. Ma expliqué la. Xam nga comme man dama lay dégloo nii, dama bëgg si ma xam nga may dégloo noonu, incha Allah. Programme bi na am solo. Al istixaasa, boo xoolee jëf yi mu lim yooyu yëpp.
Waaw, firil istixaasa lu muy tekki ba pare, après ma bàyyi la nga dem.
Dëgg ma.
Firil istixaasa lu muy tekki.
Istixaasa mooy sàkku ndimbal, mooy dimbali ko ci dara.
Déedéet, loolu istihaanata la, loolu al istihaana mooy sàkku ndimbal.
Déedéet.
Waaw, xoola al istihaanatu mu ngi nii.
Sànq dama doon wax ni li ma am ci kii bi par rapport ak gars yi li ñu doon am. Seen valeur yi dafa différent de.
Xoola fii.
Bon, xaw ma nag, parce que fii 1000 maa ngi am 106,5.
Booy, vraiment yaa ngi perte loo temps.
Waaw, man na ne.
De la
Li nga am rek ña.
Yow nekk xamul istixaasa di tekki sax.
Sëñ Ibrahima, maa ngi lay ziar.
D'accord, waaw, baax na. Allo.
Yow booy, yaa ngi ñuy perte loo temps nag de.
Waaw, sànq loolu noonu maa ngi jégalu. Dama wax
Yow xam nga istihaanatu mooy sàkku ndimbal. Istixaasatu am na leneen lu muy tekki. Loolu laa la istixaanatu mooy sàkku ndimbal.
Istiraasa moom mooy nga sàkku ndimbal.
Le istixaanatu lu muy tekki moom?
Ñaar yëpp bu nekk si olof la, dañoo jegentoo yëpp, sàkku ndimbal lay nekk, mais dañoo différent.
Léegi sàkkoo xettaliku lay
Al istiraas, al istiraasatu moom mooy nga sàkku ndimbal.
Xettaliku lay tekki, xettaliku. Sàkkoo xettaliku.
Kaay xeetali ma.
Xeetaliku ak sàkku ndimbal yëpp benn la.
Waaw, mën naa nekk benn ci waa, d'accord naa ci côté boobu, mais lii tekkiwul lu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.